Lan moo ci tànkam, lan la ci def, lu mu ci deful. Waaye El Malick wax na ba waxam jeex, loolee Ousmane Sonko doon ñaxtu, El Malick waxu ci. La Ousmane Sonko di ñaxtu ne looloo ko naqari, El Malick yéeyu ci, yàbbiwu ci. Est-ce que loolu yéen kuy jub jubal jubbanti noonu la war a taxawee? Est-ce que taxawaayu El Malick méngoo na ak li Ousmane Sonko doon ñaxtu? Déedéet. Pire, li yées mooy taxawaayu El Malick dafa ñëw weddi Ousmane Sonko. Na Ousseynou lu defoon. Ousmane Sonko ne dañoo waroon a jàpp ay sàcckatu milliards fii, ñu bañ leen a convoqué ndax ay dialogue yoo xam ne ay tappale la. Ousmane Sonko ko wax de, Ousseynou lu toog ke télé ba ne loolu amul. Benn léegi dañuy weddi Ousmane Sonko mi nga xam ne ku falu moo tax nga falu, dañ koy weddi léegi. El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko.
Ba pare Am na lu mu dugal foofu, am na lu mu dugal foofu lu am solo, mais bàyyiwuñ ci xel. Xam nga ndax déglu nga côté boobu wala déet?
Ma daaneel, su ma daaneelee après nga complété.
Ayca.
Mu ne Ousmane Sonko ñëw wax li muy wax, ñun ñëpp ñu dégg ko. El Malick génn démb wax ba noppi di wax ay wax yu kenn xamul. Li mu wax yëpp amu ci lu jotee ak li Ousmane Sonko wax. Te li gënoon a sel yell ci moom El Malick, ñu di ko xaar ci moom, mooy tudd ga ko Ousmane Sonko tudd, seedeloo ko ay mbir, mu ñëw wax ak sénégalais yi ne Ousmane Sonko kat la mu doon ñaxtu dëgg la, Ousmane Sonko la mu wax lu am la, Ousmane Sonko kat li ñu ko def jaaduwul, Ousmane Sonko ñun ñëpp dañ koo amee njukkal, Ousmane Sonko kat waruñu koy merloo, Ousmane Sonko kat waruñu ko seetaan ba mu mer bay génn di wax ak askanu yëpp. As gor noonu lay taxawee. Ndax tey ku fi falu Ousmane Sonko moo tax. Ousmane Sonko mii nga xam ne mooy falaate, ñu dem bëgg koo seppi sànni ci àll ba, mu taxaw wax ak askanu Sénégal gi nga xam ne moom la mas a yaakaar, mos a yaakaar kenn. Yow El Malick nga génn war a ñëw dëggal li Ousmane Sonko wax, jàppale ko ci loolu, ñu xam ne yow kat yaa ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Waaye nag xam naa ne yow nekkoo ci ginnaaw Ousmane Sonko. Yow El Malick, yàgg naa ko wax, sa agenda bopp ko yore, te loolu wax naa leen ko yéen ñëpp. Te man samay wax jalu muus, du ma waxantu de, waxuma lu ma neex, waxuma lu leen neex, utuma buzz. Maa leen njëkk a taxaw ne leen El Malick mi ci boppam la nekk, ay ambition présidentielle la am, agenda boppam la yore, yore gouvernement parallèle, di wàcce drapeau ki yéege drapeau, di recevoir ay ambassadeurs ki di accréditer ay ambassadeurs, di wër àdduna bi, dugg fu ne, yor budget assemblée bi, di jënd ay oto naan j'assume. El Malick ci boppam la ne, maa leen ko wax. Te man samay wax man waxantuwuma, waxantuwuma. Li mu mujjee wax barki démb foofu la dugg. Moo tax mu génn di wax. Li tax muy wax moom El Malick xam na lu tax muy wax, parce que ñu nag moom ñoo bokk fi ñu ne, mu am ay ambition. Ousmane Sonko wax li ko naqari, woo ko di ko ci seedelu, mu ne patt jàpp njàmburam, toog ba mu neex ko mu organiser génn, mu génn wax la ko saf. Lan la El Malick Ndiaye def? Weddi Ousmane Sonko. Ndax weddi Ousmane Sonko mooy El Malick Ndiaye team Sénégal yëpp barki démb ne benn problème amul ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, benn problème amul ci la El Malick Ndiaye wax. Li may wax El Malick moo ko wax wala waxu ko? Est-ce que taxawul barki démb ne problème amu fi? Moo ko wax du? Waaw, El Malick bu leen nee problème amul, Ousmane Sonko ñëw tegal ñu ay problème ci taabal ji, ñaari wax yooyu yéen bu ngeen ci jël. Dama leen di laaj, dama bëgg man ak yéen ngeen di bind di ma wax li ngeen xalaat. Ousmane Sonko moom ay problème la ñu wax, El Malick ñëw ne problème amu fi. Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye kan ngeen ciy gëm? Ku ngeen ciy gëm? Damay laaj. Oh, li samay wax de, damaa jël waxi El Malick teg ci taabal ji, jël waxi Ousmane Sonko teg ci taabal ji. Ba léegi man waxaguma de. Seeni wax ñoom ñaar yu wuute laa leen di tegal, ngeen xippi seen bët, ubbi seeni xel tey xalaat. Waa léegi Ousmane Sonko su ma nee wax ne damaa am lu ma naqari, El Malick Ndiaye ñëw fii naqar amu fi, problème amu fi. El Malick Ndiaye léegi ban agenda la am? El Malick Ndiaye ci lu muy dox? El Malick Ndiaye ban rôle lay jouer? El Malick Ndiaye ci lu mu ne? Est-ce que El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko ñoo bokk actuellement jëmtukaay? Est-ce que ñoo bokk fi ñu jëm? Li El Malick Ndiaye wax nuruwu ko. El Malick Ndiaye dafa am yoonu boppam, moo tax mu wax waxi boppam. La Ousmane Sonko wax waxu ci. Moom El Malick muusul, dafa am ambition, mais ambition bi mu amul, amul intelligence bi. Moo tax moom su waxee rek day feeñ, te li gën ci moom mooy mu noppi. Wax bi mu wax barki démb Benn objectif ak benn jàngat rek moo ci am, mooy El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko bokkuñu fi ñu jëm. El Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko bokkuñu ay wax. Waxi El Malick dafa ñëw weddi waxi Ousmane Sonko. Ba pare moom El Malick mooy wëlbatiku naan dafa am ñu ñu bëgg a jaxase, dafa am ñoo xam ne ñoo sàngoo deru bëy, ay bukki sàngoo deru bëy. El Malick bi leen wax loolu, El Malick boobu moo wëlbatiku ñëw ne fii dara xewu fi. El Malick bi leen wax loolu moo ñëwaat ne na askanu Sénégal, patriotes yi, yéen na ngeen moytu di néewal doole garde rapproché Ousmane Sonko. Garde rapproché Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ne ñoo yiir Ousmane Sonko, mooy ñi ko jege te di ko protéger. Ñu ne ko ñooñu ñan la? Mu ne man la El Malick Ndiaye. Daggit doom am na fu la ba dee de, kuy xalam des jaayu. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ak Jomaay. Ñu ne ko ak kan? Mu ne Abbas Fall. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ak Birame Souleye. Ñu ne ko ak kan? Mu ne Abdoulaye Ousmane Baro. Déggu leen ko mu tudd Waly Diouf Bodiang de, déggu leen ko mu tudd Guy Marius Sagna, déedéet, du leen tudd. Ba ñuy pamti pamtee Ousmane Sonko, di toj ay vitram, di ko gazé, di ko jàpp, ana El Malick? Guy Marius Sagna ngeen doon gis ci kaw terrain bi mu ànd ak Ousmane Sonko doomu ndeyam. Boobu El Malick gis leen ko de, te El Malick nee na mooy garde rapproché bi. Sécurité Ousmane Sonko, Waly Diouf Bodiang ko yore. Sécurité Ousmane Sonko, Waly Diouf Bodiang ko yore. Waaye El Malick Ndiaye du ko tudd de. Ñoom ñi mu tudd nag, ñoom ñooñu El Malick Ndiaye tudd, ñoom ñooñu ñëpp nag, ñoom ñooñu ñoo xam lu ñu seq ak lu ñu bokk, moo tax El Malick tudd leen. Ñoom ñoo xam ñoom ci ban agenda la ñu nekk. Mais agenda bi ñu nekk bokkul ak agenda bi Ousmane Sonko nekk. Dama bëgg ngeen yeewu, ngeen déglu ma bu baax a baax a baax a baax, parce que ñoom lu ñu nas, lu ñu nas daañ ko nocc.
Dama may tuuti ma di la fàttali yenn kàddu yi, parce que man damay tëddi.
Maa ngi déglu, waaw.
Yéen ñi nekk ci live bi, yéen ñi nga xam ne comprendre nañ fu nit ñi di waxe, Jiji moo fi nekk muut mbaa mott. Buñ ubbee ligne bi ngeen yéeg andi seeni kàddu, moo gën xaste yi ci suuf. Ku fi xaste dama lay bloqué wala ma miite la, un des deux. Te bloqué nag la nga ëpp sens. Ma ñëw ci El Malick. El Malick joxe na ñaar wala ba ci ñett yoo xam ne dama koo téye. El Malick seede biñ ko indi waxu ko de, waaye bañ ko takkalee bracelet, maanaam dafa dàq tappet gi ko nit ñiy wax, teg ko ci kaw Ousmane. Nee na dinaa leen wax lu ngeen xamul te musuma koo wax. Te pourtant seede bi lañ bëggoon mu wax, da koo tindi teg fële ne bañ ko takkalee bracelet ñu bari ñu ngi naan dafa ragal, waaye ba mu demee gis Ousmane dafa bañoon. Ousmane ne ko nga nekk ci biti moo gën nga nekk ci biir, jëlal bracelet bi. Xam nga foofu am na lu mu fay jàngale muy benn. Ñaareel ba, El Malick ñëwati ne ñoom ci seen biir dafa am benn problème. Mooy lan? Problème mu yàkkamti, maanaam dafa bëgg a waxloo que ni Ousmane moom dafa bëgg injustice, te ñoom dañuy dox ci justice, moo waral yeexaay bi. Troisième bi, ñoom El Malick ñoom ñoo fi doon woote transparence, du loolu la ñu wax, mais nee na ñu baree nga wuyu ji, waaye justice dafa doxewul noonu. Am na yoo xam ne ñoom mënuñu koo wax ci kaw, te pourtant ñoom ñoo fi woon nit ñi ci transparence. Nit ñi di xaar transparence, ñu ne ñoom ñu ngi jàpp ñoo xam ne dañ ko nëbb, am na ñuy wuy ji di ko nëbb. Léegi ñun ban kàddu lañ war a jàpp? Ñoom la ñu woote woon transparence, wala loolu Ousmane Sonko moo doon woote transparence mi wax boru réew mi? Jomaay taxaw salaamaaleykum maaleykum salaam, mu ne fal force dina wax boru réew mi, buggul gouverner ci ay caaxaan, buggul gouverner ci naxaate. El Malick bugguñu gëmloo que ni actuellement nii ñoom ku ci doon bëgg a génn Ousmane nga doon yaakaar, seen xalaat taxawul woon, taxa xalaatu Ousmane moo doon am. Ñoom ñëpp ku ci dem ci télé yi da nga naan Ousmane dina pare wax. El Malick ma dégg ko ci moom ñaari yoon ci ay télé, mu toog ne kilifa gaa ngi pare génn pour wax. Tey kilifa googu ñoom def nañ, nee nañ léegi ñoom seen biir dafa am ñaari personnage, problème mu personnage. Kan la El Malick di waxal? Kan moo amul personnalité ci ñoom? Kan la? Loolu yëpp dama la ciy déglu parce que man dama ci am sama jàngat bu leer nañ, taluma ko woon nag fan yii yëpp, dama ne pat rek parce que El Malick xaw ma ku muy nax ak ñoom ñan la ñu yàpp exactement, parce que dafa mel ni ñii dañ leen yóbbu foo xam ne dañ fa yegg ba noppi di ñu foowe ñun, di ñu këlli këllee quoi. Ñu ngi ci seen noos quoi, ci seen bopp lañ nekk. Mais li Ousmane wax dafa leer nañ. Li ma ci yor nag ci ay jukki, man jukki rek ama jagaloon di la ko jukkil benn par benn, parce que xam naa ne am na yu bari yoo ci tëb taloo ko, ci noos nga nekk yow tamit, ci noos nga nekk, ngànk sa njaboot gi, hôtel hôtel nga dem, fu piscine baaxee nga dem. Loolu tam imam dañ ciy génn, nit ñaa ngi koy wax nag, pétition baa ngi daw.
Ma jottali la ko nga dégg ko, ma noppiwaat bàyyi la nga yeggali.
Waaw, ok, sànni nga ma xeer. Waaw, loolu moom bu pétition bi pare nga yónnee ma ko. Kon ma doon wax ne El Malick Ndiaye lii mu nekkee war ngeen koo xam ndax mi ngi leer. Leer gi mu leer mooy Ousmane Sonko da ko woo di ko seedaloo mbir moomee, waaye moom bu génnee waroon na cee seedewu. Ousmane dafa taxaw am lu mu wax ji wax mu jëmale ko ci Diomaye, lii mu jëmale ko ci cadre yi, lii mu jëmale ko ci ministre yi, lii mu jëmale ko ci gouvernement bi, lii mu jëmale ko ci ñëpp, wax jëpp leer. Diomaye ñëw jóge États-Unis ne maak moom amuñu problème, wala boog xawma nu mu ko waxee, wax ju gàtt. La Diomaye wax ak li El Malick wax ñoo benn wax lañu. Diomaye ak El Malick ñoo bokk ay wax. Ñoom li Ousmane di ñaxtu ñoom dañ koo minimiser, ñoom dañ koo doyadal. Diomaye ak El Malick ñoo bokk ay wax. Que daal fi dara xewu fi, da problème amu fi. Maanaam daal Ousmane li muy wax moom day Ousmane day jabatu rek, waaye Ousmane moom li muy wax du loolu amul. Ñoom dañoo weddi Ousmane. Waaw, tey mën nañoo weddi Ousmane. Tey Diomaye ak El Malick, Ousmane mën naa wax ba noppi ñu ñëw ne Ousmane li muy wax amul, Ousmane seen xarit la, Ousmane seen doomu ndey la, Ousmane lii, Ousmane la, Ousmane la. Waaye Ousmane moom lu leer lay wax. Ñoom ñoo dul wax lu leer, mais Ousmane moom lu leer lay wax. Sénégalais yi lay waxal te lu leer nañ lay wax ak ñoom, ndax yàgg naa def ak ñoom lu leer. Kon da ngeen di xippi seen bët, ngeen xam ne li Ousmane Sonko wax bokkul ak li Diomaye wax, bokkul ak li El Malick wax, te ñoom ñett ñoo ko séq ci waxi Ousmane Sonko. Maag Diomaye la woon, ñu dem ba ci yàgg ma dugal ci El Malick mu seede. Waxi El Malick nag dafa ñëw weddi waxi Ousmane Sonko. Ñun nag waxi El Malick, man bokk du ma jël waxi El Malick di sànni waxi Ousmane Sonko, du ma ko def, du ma ko def. Ousmane nag boobu léegi mi ngi ne pat jàpp njàmburam. Waaye li El Malick ñëw ne moom Abbas, Biram, Maïmouna Dièye, Ousmane Baro ak xawma kan, ñooñu mu lim, nee na ñooñu ñooy garde rapproché Ousmane Sonko. Mën na ko déedéet, ñooñu duñu, yéen du ngeen garde rapproché Ousmane Sonko, déedéet. Bu ngeen nekkoon garde rapproché Ousmane Sonko, Ousmane na ngi ci kaso bi, ci kaso bi lay dee. Bu fekkante ne woon yéen ñii yéenay garde rapproché Ousmane, kon Ousmane tey mi ngi ci kaso bi, fa lay dee, du génn ci kaso mukk. Ma ne ko il ne faut pas traverser l'histoire. Fekk li xewul ne fàng ñëpp xam ko, tey nga nekk ci nguur yor sa budget ay milliards toog di wax lu la neex, parce que da ngay jàpp ne boo ko waxee kenn du la weddi. Soo ko waxee Akhenaton mooy génn weddi la, parce que li ngay wax du dëgg, li muy wax amul. El Malick Ndiaye, l'histoire est là, elle est têtue. 2021 ba tey li fi xew xam nañ ko. Garde rapproché Ousmane Sonko yi xam ngeen leen. Bi ñu njëkkee jàpp Ousmane Sonko yóbbu ko section de recherche, kan moo ko fa génne? El Malick Ndiaye moo ko génne, Birame Souleye moo ko génne, Abbas Fall moo ko génne. Dama leen di laaj, bi ñu njëkkee téye Ousmane Sonko section de recherche Colobane, ñen ñoo nekkoon ci mbedd mi di xeex ak nit ñi pour Ousmane Sonko génn? Est-ce que El Malick Ndiaye la? Nañu respecter le peuple sénégalais. El Malick Ndiaye amul respect ci peuple sénégalais bi, daf leen a bëgg a utiliser mais joxu leen respect. Fi ñu jógee dafa sori, fi ñu jaar dafa metti. Askanu Sénégal dafa sacrifié wu pour Ousmane Sonko. Ñu ñëw ba toog ci pouvoir, nga yor sa doole, yor sa pouvoir, yor sa nguur, yor say gyrophare, yor say policier ak gendarme yu lay garder, nga yor sa budget, toog sol say gasneer di xeeñ sa parfum, xale yu wër la, nga toog bëgg na yow à part Ousmane Sonko yéen a ci gën a importance. Amu leen importance. Ñi am importance mooy les anonymes, mooy ñi nekk ci mbedd yi di xeex te Ousmane Sonko jaral leen seen bakkan, ñi ñu doon dóor ay bal, ñu di leen yëkkati di yóbbu hôpital, ñuy ximmali ko naan ana Ousmane, ana Ousmane, taxawu leen Ousmane. Ku ñu dóor ballu fetal ñu lay yóbbu hôpital, nga nekk ci diggante dund ak dee, sa xel nekkul ci dund, nekkul ci sa papa, nekkul ci sa yaay, sa xel maa nga ca Ousmane Sonko. Jàmbaari góor yaa ngi noonu, ñooñu ñooy jàmbaar yi, ñooñu ñooy la garde rapprochée de Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye, wàccal ci suuf. El Malick, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. El Malick, yow da nga war a noppi. Garde rapprochée Ousmane Sonko yi ña nga tëdd ca bàmmeel ya, lii 80 et quelques personnes yi dee ngir Ousmane Sonko kot. El Malick taxaw ñooñu dee, Diomaye taxul ñooñu dee, man mii taxuñu moo ñooñu dee. Ousmane Sonko dong moo tax ñëpp di dee. Ñooñu ñooy jàmbaar yi.
Nga bëgg a faxas ñooñu sànni ci àll ba. Yow El Malick, na yow yaay garde rapproché bi. Yow Ousmane su muccee yow la, ne Abbas bu Ousmane muccee moom la, Birame Souleye bu Abbas bu Ousmane muccee su yow la. Birame Souleye mi ñu doon wër di ko jàpp, kenn xamul fu mu nekk, muy làqatu, nga ne ñooñu ñooy garde rapproché Ousmane Sonko. Waxoo lu am, loolu amul, loolu amul. Te Ousmane xam na ñooy ay garde rapproché, xam nañ ñi nga xam ne tey jii bu problème amoon ñooy génn taxaw. Ousmane xam na ko. Loolu El Malick yaa koy wax, parce que lu tax nga wax ko nag xam naa ko. Loolu laa leen di wax. Lu tax El Malick waxee noonu, yéen moom laa leen bëgg a faram fàcceel, après ngeen comprendre. Parce que lañ doon nas dafa yàqu. Clan bi Ousmane Sonko di wax dafa tas. Ousmane da koo xam, génn junj ko. Wax gi ko Ousmane Sonko wax dafa fekk ñu bëf seen i neenu ganaar ba war ko tokkeel. Ousmane toj nen ba ñu tiit. C'est la panique généralisée actuellement, c'est le sauve qui peut. Moo tax ñuy jàbbatu, ku nekk di wax. Seen këppatal bi ñu bëggoon a këppatal Ousmane Sonko, rend ko ba mu dee, si yàq ko ba du mën a falu, moo yàqu. Ndax gone mbelelaan yii, ñun ñi nga xam ne yéey jaxatu ba suñ làmmiñ ñi saf topp Ousmane Sonko, lu ko waaye pexeel ñu yàq pexe ma. Loolu yee moo tax mu génn di wax li muy wax. C'est dañoo paniqué. Ubbi leen seen nopp yi ak seen xel yi, ngeen déglu ma ak xel. Dañ doon nas contre Ousmane Sonko, lañ doon nas yàqu. Ousmane génn wax ko Sénégalais yépp, ndax moom Ousmane xam na ñan ñooy garde rapproché am. Ousmane ay garde rapproché am bu nekkoon ñi El Malick.
Gars yi, su ngeen bëggee live bi dëgër, yóbbu leen ko 500 tapotage wala 1000, mën ngeen ko. 88 jaaduwut. Live bi day tëb léegi, mi ngi signalé.
Jaajëf ji. Bu fekkante ne woon ñoom ñooy garde rapproché Ousmane Sonko, kon Ousmane Sonko du wax ak Sénégalais yi. Ñoom ñooñu mu lim, bu fekkante ne woon ñooy garde rapproché Ousmane Sonko, ñooñu ñooy aar Ousmane Sonko, kon Ousmane Sonko lu tax muy taal live di wax ak ñun? Lu tax mu ñuy wax ak ñun? Man Ousmane Sonko na yem ci ñoom. Waaye Ousmane xam na moom ñi nekk ci ginnaawam. Ousmane xam na ñi koy aar. Ousmane xam na luy dooleem. Moo tax ba mu waxee ak ñoom sottiwul, dafa ñëw wax ak ñun. Ñun ñii ñooy dooley Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane bu jaaxlee ci ñun lay ñëw, ñun lay waxal. Kon El Malick li mu wax ak li Ousmane Sonko gëm di ko def bokkul. Waaye nag dafa tiit. Boo gisee muy lim ñoom juróom juróom benn yooyu na ñoom ñooy ñi wër Ousmane Sonko, ba noppi teg ci na ñun mbooloo mu bari mi nga xam ne ñooy dee.
Mais Aken, foofu dama ci kontaan.
ñooy
Xam nga li tax ma kontaan ci? Maanaam dañ doon wax lobby bi, mais mënuñu woon souligner exactement qui et qui. Mais El Malick dafa génnee équipe.
Daf leen a feeñal, voilà.
Équipe lobby bi daf ko feeñal.
Très bien.
Foofu moom Foofu moom dafa
Très bien. Macha Allah, voilà. Non, foofu Yàlla koy wax loo, dafa ku wax feeñ. Moo tax wax bi mu wax dafa baax, dañoo feeñ. Ousmane Sonko dafa ñëw junj ne am na clan. Moom El Malick Ndiaye ñëw limal ñu clan bi. Alhamdulilah. Moo tax Ousmane Sonko ku ko song da ngay sànku. Ousmane Sonko Yàlla daf ko may, moom tuddul tur de, daf ne am na ay nit ñoo xam ne ñi ngi monter seeni clan. El Malick ñëw jaar ci digg ba lim leen. El Malick moo leen lim. Ubbi leen seen xel bu baax, ngeen yeewu te xool. Léegi nag clan boobu la El Malick bëgg a wëlbatiku nag, gëmloo ni ñu ñun waruñoo laal clan boobu. El Malick lim ci jublu mooy clan bi bu leen ko laal de, clan bii bu leen ko affaiblir, bu leen ko néewal doole, ndax bu ngeen ko néewalee doole, Ousmane Sonko dina néew doole. Ndax clan bii kat mooy bouclier Ousmane Sonko, clan bii kat mooy aar Ousmane Sonko. Gis nga ni muy jéem a wëlbatee dëpp suñu xel yi ngir bañ ko dal ci seen kaw. Gannaaw ba ñu Ousmane Sonko ubbilee rideau bi ba ñu xam clan bi, léegi mu wëlbatiku nag ne clan boobu bu ko kenn laal. Léegi clan bi dañoo bëgg léegi nekk bloc pour ñu aar leen. Mais ñun xàmmee nañ clan bi, waaye ku wax feeñ. El Malick Ndiaye moo ñu limal clan bi.
Am na kenn ku ma ci déggul, parce que si ñoom ñooñu lim na ki nga xam ne moo ñoom ñaar ñoo àndoon dem seeti benn kilifa diine di ko kalaame Ousmane. Kooku dégguma ko ci.
Waaw.
Mais du ma tudd tur nag, du ma tudd tur.
Non, ñoom ci seen bopp ñooy tudd.
Ñoom dinañ tuddal seen bopp.
Ñoom daañu jëfru génn wax, daañu wax de, ndax Ousmane Sonko xeex daj lu ne, fal la, fal sa morom, fal ñëpp ba ngeen falu, ngeen wëlbatiku di ko xeex guddi ak bëccëg. Ay gis nga ñooñu ñu tudd, am na ci ñoo xam ne ay noon lañu, daaw ñu seqtaal. Man ma xam ci lu bari. Ñoom ñooñu di wax, ñooñu ma ñoom ñooy clan, ñoom ñooy garde rapproché Ousmane Sonko. Ñoom ci seen biir dañu daal lekkante, bëggante wuñu. Man ma xam ci lu bari. Mais tey.
Gars yi, sécuriser, partager, sécuriser, tapoter, partager, tapoter, dimbal leen ma ngir Yàlla, live baa ngi signalé.
Mais tey Tey ñoom ñëpp dem nañu ba def benn bloc contre Ousmane Sonko.
nag ngeen xam ne tëm na.
Parce que dafa am ci lu ñu nekk loo xam ne Ousmane Sonko gi moom gëmul loolu, te loolu Ousmane da koy xeex, te ñoom ci loolu la ñu nekk. Nekk gi ñu nekk ci li nga xam ne Ousmane da koy xeex, loolu moo tax ñu wëlbatiku def Ousmane seen noonu. Ousmane lañ noonu parce que Ousmane da leen di empêcher, da leen di tere la ñu bëgg a def, te mooy beegu ci diggu nguur gi di nguuru di noos ak dund ko nappaaje. Loolu la ñuy bañ Ousmane tere leen ko. Tax Ousmane daf ne man damaa digaaleeg askanu Sénégal ci jub jubal jubbanti, te am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne nekkuñu ci loolu, ñun ñu xam ko, am ci ay preuve yu leer, wax xam ci li ñu nekk. Mais loolu jotagul ñu wax ko. Ñu bëgg a faxas Ousmane, yële ko sànni ko fële. Ñun leen déedéet, Ousmane fañ jëm ak moom àggaguñ fa. Mébét bi ñu am ci moom sotteegul, yéene bi ñu am ci moom àggaguñ ci. Te lan moo ko waral? Coow lépp lu ko waral? Dégg nga nee na waaw, bu ñu yàkkamti moom El Malick, justice baa ngi dox, ñi ko war a doxal ñi ngi koy dox, am na ñuy ci suuf, am na ñu def ci suuf ak yooyu. Lan mooy justice bu dox ci suuf? Di dox ci seen xel yi, di dox seen moyen, di leen gëmloo ne am na ñoo xam ne ñi ngi lijjanti ci suuf justice bi daal, xawma la nag lan ba yàgg mu ne de toute façon bu ñu rëddee benn yoon justice bi effacé, ñu rëdd beneen yoon justice bi effacé, bu ñu ñëwaatee dañuy effacé justice bi soog a rëddaat. Wax boobu dafa garaaw.
Ay waay ndaw sam.
Wax boobu dafa garaaw.
Foofu laa reeba daanu ci suuf.
Non, wax bu garaaw la wax. Loolu dafa loolu président assemblée nationale du wax wax, mais nag bon, ñoo tooñ suñu bopp aussi. Ñu jël suñu assemblée dénk ku ko mel ne Al Malick, ñoo tooñ suñu bopp. Wax boobu dafa garaaw. La justice est une institution. Nga ne da nga koy effacer? Non, mën nga ko jubbanti, mën nga ko joyanti, mais on ne peut pas effacer une justice. Léegi nag mën nga ko réguler, fexe ba justice bi nekk au service du peuple, mais effacer une justice, ah non, ah non, ah non. Ñun ñu ci ëpp ci ñun ànd ñoog justice bi ni muy doxee, waaye nag waxuñu ñu effacer justice, ndax réew mu amul justice musiba la. Dañ ne nañu ko joyanti, defar ko, teg ci ay juge ak ay magistrat yu jub.
Waaw, mais nag aken foofu man dama ko nangul. Xam nga li tax ma nangul ko? Dañoo am clan nag, clan bi daa yegg ba ci justice bi di. Boo El Malick waxee loolu am ci jàmm, journal yi waxul kenn, waxul kenn, c'est parce que ay xarit dafa am clan di, clan bi daa yegg ba foofu di.
Léegi bu loolu amee, nga taxaw waroon na dooleel Ousmane Sonko, nga ne ñoom ñooñu clan boobu yëpp li ñuy liggéey mooy fexe ba fal Ousmane Sonko. Du loolu la wax. Mébét bi ñu amoon ci fal Ousmane Sonko, nee na loolu jógu fi, te du moom loolu la wax wala waxul loolu? Waaw, léegi moom lan moo tax, lan moo ko poussé, lan la xalaat ak lan la xam ba tax mu ne seen yéene mooy yéene ba ñu amoon démb te mooy fal Ousmane Sonko? Lu tax mu ñëw di leen fàttaliwaat loolu? Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Est-ce que débat bi ñuy débat ñun fal Ousmane Sonko la léegi léegi? Déedéet. Li ñuy ñaxtu ñun du fal Ousmane Sonko, parce que Diomaye la ñu fal, moo fi nekk, moo yor mandat bi. Kon fal Ousmane Sonko taxul. Ousmane Sonko bis bu ñu àggee ci war koo fal xam nañu kañ la, mais débat bi ñu débat nii du fal Ousmane Sonko. Débat bi ñu débat mooy Diomaye mi ñu fal, mu nekk ci li tax ñu fal ko, mu ñàkk caa nekk ba loolu naqari Ousmane Sonko, ba Ousmane Sonko génn wax ñu li ko naqari ci ni réew mi doxee. Loolu moo ñu naqari ñun, loolu la ñuy ñaxtu. Waaye fal Ousmane Sonko, loolu du El Malick Ndiaye moo ñu koy wax kañ lañu ko war a def. Buñ ca àggee ba war ko def, ñun xam nañ ñu koy defee. Lan moo tax nag moom El Malick, élection amul, tolluñu ci ay élection, moom El Malick muy wax ay fal Ousmane Sonko ci mandat wu Diomaye boo xam ne defagul at ak genn wàll, El Malick di ci wax fal Ousmane Sonko? Lu tax El Malick wax loolu? Loolu dafa am lu tax, dafa am lu tax. Wax jooju yéen xamu leen, mais moom mi ko wax xam na lu tax mu wax ko. Mais yéen li ngeen di ñaxtu mooy justice bu tegu ci yoon, ñi dee ñu àtte leen, ñi ñu torturé ñu àtte leen, magistrat yi nga xam ne ñi doon empêcher Ousmane Sonko ñu bokk élection, ñi doon jàpp di tëj, ñooñu la ñu jël tey teg leen ci magistrature bi yépp. Boo demee Cour suprême ñoo fa nekk, poste yi gën a baax ñoom lañ fa teg. Boo demee cour d'appel de Dakar ñoom ñoo fa nekk. Nga dem tribunal de grande instance Dakar ñoom lañ fa teg. Bu Pikine ñoom ñëpp poste yi gën a baax la ñu jël jox ko ñi doon xeex démb ànd ak Macky Sall di jàpp tëj. Ñoom poste yëpp ñoom lañ ko jox. Lii de mooy li am. Kenn du ko
Foofu xam nga lu mu fa foofu xam nga lu mu fa dugal. Lu yomb, mu ne amul benn élection fii ci réew mi buñ fiy def, xanaa mu neex Ousmane Sonko mu bañ a bokk. Ma ne ko El Malick, loolu du woon sa wax de.
Sa wax xam nga moo nekkoon lan ba ngeen fi toog ak léegi 17 wala 18 mois ngeen taxaw fexe ba sangu Ousmane ba mu set, jàkkaarloog justice bi, dindi ko ba mu set, teg ñi ngeen war a teg. Ousmane waratul
Xam nga waxi El Malick, kenn du ko doom sa doom. Fii la taxaw ne leen damay jënd ay oto, j'assume. Mën na ko doo jënd oto. Oto yooyu fii ba jant bi wàcc, oto du fi wàcc. Man maa leen wax loolu. Fii la taxaw ñu jiiñ Ousmane Sonko dafa am Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye. Première fois ma ne Thiès Ndeye Khady Ndiaye téye El Malick Ndiaye génn. Lan la waxoon? Ndeye Khady Ndiaye ci complot bi la bokk. Moom El Malick mi ay waxam bu leen ci dóor seen doom. Ousmane Sonko dañoo nekk ci biti di ànd ak moom di xeex, di wax, ñu gëm ko ci wax, ñu teg ko ci pouvoir bi, fal Diomaye mu dugg ci pouvoir bi, ñu yor pouvoir. Mënuñoo yor pouvoir di wax. Waxi El Malick jooju na ko wax waa Daara ak Linguère, mais ñun duñu ko wax. Ñun ay jëf la ñuy xaar. Wax ba ñu koy wax, ba ñuy gëm wax boobu, ñoo ngi ci mbedd mi di xeex. Du ñu nekk ci mbedd mi di xeex, di gëm wax ba ñëw nekk ci biir këru état, yor état wu Sénégal. El Malick Ndiaye ñëw ñàkk ñoo respecté, ñàkk ñoo wekk, jàpp ne mën nañoo manipuler, mu continuer dañu dàmp ak i wax. Ñun kenn duñu dàmp ci ay wax, ci ay jëf, teg mu leer, teg teg ji ci la ñuy ànd ak yéen, ndax ci pouvoir la ñu nekk, nekkatuñu ci opposition. Dama bëgg ngeen yeewu bu baax, ngeen déglu ma, kenn du leen manipuler. Ousmane Sonko ñoom dañ ko isolé, dañ ko bëgg a isolé, ci ay tànkam lañ nekk pour gor ko. Man maa leen ko wax, man maa leen ko wax, waaye Ousmane Sonko moo leen ko wax. Li ma wax nii Ousmane Sonko moo ko wax. Su ko Ousmane Sonko waxul, ngeen wax, ngeen weddi ma ne ma li nga wax amul. Ousmane na ko wax. Kon li may wax war ngeen ko mën a gëm. Gor tànki Ousmane Sonko ci lañ nekk ba Ousmane Sonko génn yuuxu, ba mu génnee yuuxu ñu panique, ku nekk kenn ku nekk di wax. Léegi nag dafa am ñu nekk ci biir patriote ñoo xam ne ay kuluna patriote, ay nafeq lañ, bëgguñu dégg dëgg. Te nafeq yooyu ci complot bi ñu complot Ousmane Sonko lañu bokk. Koo fi gis ngay wax li Ousmane Sonko wax ne dafa am ci biir parti bi, ci biir majorité bi, ci biir ñun ñoo xam ne dañuy xeex Ousmane Sonko. Soo ko waxee mu am ñi mu naqari, ñooñu mu naqari, ñooñu ay nooni Ousmane Sonko lañ. Parce que waxi Ousmane Sonko ak jëfi Ousmane Sonko la ñuy weddi. Li may wax du samay wax de, Ousmane Sonko moo ko wax. Képp ku ko weddi rek noonu Ousmane Sonko nga. Man maa la wax loolu, xàmmee leen leen bu baax. Li may wax ni képp ku ci àndul rek noonu Ousmane Sonko nga, parce que Ousmane Sonko moo ne man damaa am lu ma naqari, damaa am lu ma digaale Jomaay mu naqari ma, ma wax ko faalewu ma, ma wax ci ak El Malick faalewu ma, ma dem bureau politique wax ko faalewuñ ma, ma génn ñëw wax ak Sénégal gépp. Kon am na lu xew. Ku taxaw na dara xewul, kooku naa fekk nga noonu Ousmane Sonko nga, boo ko jekkee di nga ko posone mu dee. Képp ko li may wax ni ku mu naqari rek noonu Ousmane Sonko nga, bokkoo ci projet bi. Profitoire nga, da nga ñëw pour profiter, da nga ñëw pour nax Ousmane Sonko, da nga ñëw pour nax patriote yi. Sénégal ñoru la, sa njëriñ moo la ñor ak nappaaje ak bëgg a nguuru, waaye ñëw pour tabax Sénégal. Man maa wax loolu, maa ko wax, kenn du ma weddi. Ku ma weddi doo fi teg argument, ndax man li may wax
C'est que nag aken li gën a sonal Ousmane ci mbooloom njabootam gi daf ci bari ñoo xam ne seen xel yi regul. Xel yi
Xam naa loolu dëgg la, moo tax ñu war a wax pour ñu yeewu.
Maanaam dinañ la déglu, dinañ la déglu, mais duñu dégg, amuñu dégg-dégg.
Loolu mooy problème. Loolu Ousmane Sonko sax xam na ko, da koy wax léeg-léeg nga gis mu wax wax bu xaw a dëgër na waaw, il faut ngeen yeewu, il faut que ñu bañ di manipuler, il faut ngeen di focus, il faut ngeen di concentré wu. Mooy Ousmane xel yi la bëgg ñu yëkkati ko, xel yi dafa bëgg xel yi fendi, dafa bëgg xel yi way, dafa bëgg xel yi màcc, dafa bëgg xel yi di xam. Ousmane loolu sax da koy naqari, xam na ko, du xas te c'est normal parce que milieu ni ngeen dundee sociologiquement, milieu bi ngeen juddoo, ni ngeen màggee fi seeni milieu, pour nga am ci xel mu regg dafay jafe. C'est normal, Sénégal la tëddee noonu, parce que da ngay judd rek ñu këf sam xel jox ko benn niw ne moo la moom àdduna ak àllaaxira, donc xel dañuy ràgg, c'est normal. Li may def yëpp effort bu metti la ñu koy def ak jiji di wax di wax wax pour xel yi suur, ñu leen di xont di jox ngooñ ak ripaas pour xel yi lekk ba suur. Ñun loolu mooy suñu mbir pour ngeen mën a yeewu. Ousmane loolu la soxla. C'est normal, moo tax ñu def ay effort di wax, parce que xam nañ ne xel yu bari suuruñu, dañoo ràgg, ndax xel bu xiifee du mën a dégg, te dañ leen a yàgg xiifal. Moo tax ñuy wax metti. Li may def ni lu metti la, di faram fàcce di wax, jigi di wax, ku nekk di wax faram fàcce, lu metti la, mais digaale la, ñoo ko digaale ak yéen. Suñu wàll la ci réew mi baax, il faut ñu def ko. Wax ak yéen metti na, mais il faut ñu def ko. Kon bu ñu waxee bu leen di telli telli, xool tendance yi, xool buzz bi, xool, parce que ñoom dañoo am seen ay équipe, bala ñoo génn dañuy préparer ñëpp yor seen xaalis.
Seen ay liveur yoo xam ne dañ lay jox xaalis, graissé la, jox la xaalis. Ñu ngi ci pouvoir bi, am nañu ay xaalis léegi, taf taf taf, ku nekk ñu sànni la benn 50, 100 000, ñu toog ci réseau yi, ku nekk di like, ku nekk xam nañ comment ça marche. Ñun nekkuñu ci yooyu, ñun yoruñu 10 francs Mali bu ñu jox kenn. Ñoom nag dañu am seen i liveur, am seen i ay influenceur, ay ñoo xam ne ñoom la ñuy topp, ñu leen di jox xaalis, di leen may poste fii, di jàpp fii, dugg fekk di manipuler quoi, comme ni ko waa Kuluna yi doon defee ñoom Macky Sall. C'est la même système la. Ñun doxuñu ci loolu. Ousmane Sonko joxul kenn xaalis pour mu di ko tàccu.
Man dama am benn question sax bu ma gën a ñor, boo xam ne dama la ko bëgg a laaj. Dans l'histoire du Sénégal, président Assemblée nationale, ban projet la am pour dem toogi télé di am lu muy wax? Loolu, est-ce que ci histoire du Sénégal am na benn président assemblée bu mës a toogi télé ŋàbbu wax ji di mbel mbeli mel ni porte-parole sëriñ?
Loolu mustam président Assemblée nationale.
Li ma njëkk a laajte ba ma gisee poste bi, dama njëkk a laaj, ma ne man El Malick, quel est son projet?
Mais projet bi mu am mooy boppam, mooy siiw, mooy jox boppam benn dimension ak benn.
Aken bu dee loolu la, man li ma ci njëkk a wax mooy même président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Ndiaganiao wóoluwuñ ko pour jox ko seen mairie. Ousmane Sonko moo ko wóolu, jaay ko askan wi. Bu amee jeeg bu ñu war a nopp ci réew mi, kenn la, muy Ousmane Sonko. Kooku ñoom ñëpp la war a leer.
Dama leen di wax lan mooy liggéeyu El Malick Ndiaye, mu war koo def te defu ko, bàyyi ko fa di def leneen. Ubbi leen seen nopp yi bu baax, jël bic ak feuille ngeen noté, ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. 1960 ba léegi bi Sénégal moomee boppam, président Assemblée nationale bu fi mas a nekk, loolu moo mas a nekk sa liggéey, mosoo koo wàcc. Soo amee looy wax wala looy def, am nga sañ-sañu dem ca parti ba nga bokk, ci biir parti ba nga wax fa sa xalaat, ngeen diisoo, comme ni Ousmane Sonko woowee El Malick ak Diomaye ñu waxtaan. Loolu si mbiru Pastef la, loolu mën na caa dugg El Malick. Waaye lépp loo xam ne day jóg ci kaw, ñu di ko wax ci kaw, mu nekk loo xam ne dafay jëm ci Sénégal, nekk loo xam ne dafa làmboo ak liggéeyu El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye waru cee waxi politique. Loolu président Assemblée nationale dañ koy tere loolu. Président Assemblée nationale, il faut ngeen xam d'abord ne ab député la. Moom ak 164 députés yi ñooyam, dañ leen a fal ay député simple lañu d'abord, askan wi leen fal. El Malick Ndiaye, il faut ngeen xam ne député la d'abord. Ba mu nekkee député lañ ko tànn ci député yi, ne ko yow dañ lay def président assemblée, nga présider assemblée bi, parce que assemblée il faut am ku ko jiite. Waaye da ngeen di xam ne député la. Président assemblée boobu mooy administration wu assemblée bi, ni muy doxee, commission yeeg bureau assemblée beeg yooyu, moom mooy joxe kàddu yi, mooy document yi moom lañ koy adressé, moo leen di convoqué, mooy présider séance yi, plénière yi yëpp, mooy joxe kàddu yi, mooy retiré, mooy police assemblée bi. Loolu mission administrative bu ñu ko jox ci biir assemblée bi, ndax fépp fu mbooloo nekk il faut am ku jiitu koo xam ne moo naan lii la yoon wax, lii la yoon tere, nii lañ koy defee ne loolu lañ ko dénk. Waaye il faut ngeen xam ne moom député la. Loolu mooy rôle yi nga xam ne jox nañ ko ko en tant que président assemblée, ñu tënk ko ci règlement intérieur bi nga xam ne mooy doxal assemblée ba, muy loi organique. Lépp nekk fa, nga xam ne amul sañ-sañu def ci wala génn ci loo xam ne prévoir ñu ko ci loi bi. Benn. Mais bu ñu jëlee rôle député bi nga xam ne moom la El Malick Ndiaye nekk, mooy dafa am ñeenti liggéey yoo xam ne moom la ko askanu Sénégal sant. Bi ci njëkk ci député bi moo ak président assemblée bi mooy ñuy voter loi. Seen liggéey mooy voter ay loi wala bañ koo voter, waaye seen liggéey mooy càmbar loi, xool ko, voter ko wala ñu rejeter ko. Loolu mooy seen liggéey. Benn, teg leen seen baaraam foofu. Benn. Dama bëgg lii, waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, damaa ngi koy répéter pour ngeen xam ko. Dinaa ko wax autant de fois pour ngeen xam lan mooy rôle député, mooy voter loi. Benn. Ñaareelu rôle député mooy évaluation des politiques publiques, mooy càmbar programme yi état bi teg di ko doxal, moo xam ci wàllu mbay, ci wàllu sàmm, ci wàllu lu mu doon. Programme yooyu mooy tey plan de redressement bi Ousmane Sonko teg na daf ko bëgg a doxal. Assemblée nationale am na sañ-sañu càmbar ko, xool ko ndax baax naam baaxul, ndax am na njëriñ ak yooyu, évaluer ko. Mën na ko évaluer, xool ndax bi ñu ko tàmbalee doxal ndax am na njëriñ, amul njëriñ, ndax war nañ ko jooyanti, war ñu ko jooyanti, ndax war nañ ko sikk wala ñu ko sikk. Loolu liggéeyu député yi la. Muy ñaar, évaluation des politiques publiques. Ñett mooy contrôle de l'action du gouvernement. Assemblée nationale, député bi dafa am sañ-sañu di saytu, di contrôler li gouvernement bi di def, les ministres, les DG, exécutif bi yëpp, premier ministre, président de la République, li ñuy def yëpp Assemblée nationale, askan wi jox na ko sañ-sañ mu di ko xool, di ko saytu, di xool ndax jaar na yoon a jaar yoon, ak di ko càmbar, mooy di ko contrôler. Muy ñett. Ñeenteelu fonction wu député ak fonction wu président Assemblée nationale mooy dañoo am fonction de représentation du peuple. Mooy député boo gis tey mu nekk ci assemblée bi, askanu Sénégal la fa toogal. Te toog googu mu fa toogal askanu Sénégal da koo jox mu mën a waxal askanu Sénégal, mu mën a vote ay loi ci turu askanu Sénégal, mu mën a bañ a vote ay loi ci turu Sénégal. Li muy def yëpp mu def ko ci turu Sénégal, mooy fonction de représentation. Député bi askanu Sénégal la wuutu foofu, ndax ñëpp mënuñu faa dem wax. 18 millions sénégalais yi xajuñu ci ab saal. Ñu jël seeni ndaw yabal leen fa. Yabal googu ñu leen fa yabal, ñu nekkal leen fa, moo tax ñu leen tuddee ndawi réew mi, mooy la fonction de représentation. Ñeent yi mooy fonction wu député, mooy rôle député. Ci lii la war a nekk député bi lii. El Malick Ndiaye nag dafa tàmm Pastef, dafa tàmm politique. Moom dafay jaawale fonction parlementaire ak fonction politique. Léegi la day génn wax ne oui, El Malick Ndiaye moom en tant que porte-parole, secrétaire national chargé de la communication de Pastef. Un président de l'Assemblée nationale wut mën a gérer communication Pastef. Cumul yooyu ñuy bañ ñaan wuy Birame Souleye wut cumul, xam nga yàq nañ ko fi lu ne. Ousmane Sonko ne bu fi kenn cumulé, Diomaye ñu fal ko mu bàyyi poste ba. El Malick Ndiaye pourquoi muy cumuler? Pourquoi ñoom ñu toog ci poste yi ci biir parti bi, ñu leen jox ay ndomba tànk, ñuy cumuler ay fonction ba noppi toog yaakaar na ñoom ñoo war a joxe ay leçons de morale? El Malick Ndiaye président Assemblée nationale war naa am liggéey bu toll ne bañ ko falee dafa wax ne tekki ndomba tànkam en tant que secrétaire national chargé de la communication, parce que léeg-léeg mu wàcc ci boobu niveau di wax wax ju doyee yu xeebu. Te fonction président Assemblée nationale kooku c'est la deuxième institution du pays. Mënoo ko accommodé wu ak di wax waxi parti politique gi, di xuloo ko xeex ak dagg sante, musta am ci Sénégal. Fonction bi ci boppam lay discrédité. Kon El Malick Ndiaye dafa am ay ambition présidentielle. Loolu soo ko amee da ngay toog ci sa parti politique wala nga nekk ministre wala nga nekk DG, mais président Assemblée nationale bu am ambition présidentielle musuma koo gis ci Sénégal. C'est la première fois de Senghor à aujourd'hui mustam amul benn président Assemblée nationale bu mas a am ambition nekk président de la République. Képp ku ko mas a def tàqalikoo nga ak président ba. Waaw, bi ko Macky Sall nekkee bëgg ko nekk, bëgg am ay ambition présidentielle, dafa tàqalikoo ak Ablaye Wade. Képp ku bëgg a toog ci perchoir bi président Assemblée nationale, nga xam ne su président wuutoo yaa koy remplacer pour 60 jours voire 92 jours, organiser élection, nga xam ne sur le plan protocolaire après le président yow président assemblée yaay ñëw. Nguur ni mu fiiree, président ni muy fiiree, yow nga nekk président assemblée commencé wane sa bopp ne da nga am ay ambition, jël say nit dugal fépp ci Sénégal, ci diaspora bi, yor sa budget, yor sa xaalis, di recruter ay nit, ut ay média, di dem fu ne, def dans un activisme politique ambitieux, wane na yow da ngaa bëgg a nekk falu président de la République. Te Diomaye dafa gu fi 2 at. Ba ñu tàmbalee jóg laa ne Diomaye ak Ousmane Sonko jël leen seen responsabilité. Li ma gis El Malick Ndiaye di ko def, c'est un gouvernement parallèle bu muy taxawal. Yéen a ngi may seede, waxoon naa ko de, maa ko njëkk a yëkkati wax ko. La ma waxoon jalu muus. Ba ma ko gisee muy recevoir ay ambassadeur, di dem ay Qatar ki ay Dubaï, di toog ak ay émir, di dem France di buuxante ci ay délégation président assemblée ak sénat bu France, di buuxante ak Big Togo, di dugg di ut ay costume ak cravate, di ut ay réseau, di ut ñu koy utal ay nit ak muy placé, muy dugg ci média yi, ma ne kii il a une hypertrophie d'ambition. Diomaye ak Sonko bu ngeen àndul nasu nekk benn, da ngeen ko rëcc, parce que Jolof Jolof la. Te y a ce qu'on appelle les Jolof Band, dinaa ci ñëw. Les Jolof Band am nañ seen i journaux, am seen i lobby, am seen i réseau. Ñoom nag ñoo bëgg a taxaw nag léegi nag pour nag teg seen plan. Dinaa ci ñëw, la bande des Jolof Jolof, les Jolof Band, dinaa ci ñëw, parce que El Malick mi ngi am na lu muy laxas, dinaa ci dikk. Kon na ngeen yeewu, taxaw ne tekk di déglu Ousmane Sonko. Bu leen kenn wax dara ba ngeen gëm ko. Képp ko am yéene ci Ousmane Sonko, bëgg a ànd ak moom, bëgg a tabax Sénégal ci jub jubal jubbanti. Nous sommes dans un pays actuellement où il y a beaucoup de gens qui manipulent. La manipulation aujourd'hui fait légion, y compris dans nos rangs. Soyez prudents, soyez critiques. Lu leen waaye wax ne leen un te ngeen di déglu Ousmane Sonko, te ngeen di déglu Ousmane Sonko. Lii mooy li nga xam ne Moom laa bëggoon a wax ci waxi El Malick Ndiaye jooju. Li ñu ci wax bari na, mais buñ bëggee wax lépp day gudd, te live bi am na ñu ne dafa des fois dafay gudd. Bu ñu jàllee ci poñ boobu, à moins que jiji nga am loo ci yokk, ma jàll ci beneen poñ bi muy mairie Dakar bi, parce que tey ci ñaari poñ rek laa bëgg a wax avant muy guddi, live bi bañ a gudd. Bu ñu demee ci mairie de Dakar bi ñu war a fal suba, ñu ne préfet bi, Cour suprême daf ko annulé, xaw ma Cour suprême annulé wu ko, élection bi dina am suba. Ñi ñu war a tànn dinañ leen tànn. Cour suprême dina statuer aussi ci pourvoi wala recours bi nga xam ne Barthélémy Dias defoon na ko, jàpp na niñ ko teggee waruñu ko teggi. Mais mairie de Dakar, ku ko mënti gañe suba, soo ko gañee dina amaat problème. Loolu il faut ngeen xam ko, ku ko mënti gañe bu paree dina amaat problème, ndax configuration wu conseillers municipaux yi niñ ko tëggee, boo ko xoolee da ngay xam ne lii kenn amul majorité. Groupe bi dañu antagoniste. Man nga ko lijjanti ba fexe ba jàll, mais même boo jàllee, ñi la jàppale dañ lay teg chantage, parce que doo am majorité pour jéem a jàllale yenn décision yi. Pastef amu fa majorité, Taxawu Sénégal amul majorité, Benno Bokk Yaakaar amul majorité, kenn amul majorité. Donc pour nga am majorité, il faut nga am ñoo àndal. Est-ce que Pastef dafa war a ànd ak Benno Bokk Yaakaar pour am majorité? Est-ce que Pastef dafa war a ànd ak Taxawu Sénégal pour am majorité? Est-ce que loolu mooy question bi pour sans suba la élection yi wax ñu ci de. Mais Pastef mënut a gagner sans mu ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, les Kuluna. Mairie Dakar, Pastef mënu koo gagner sans les Kuluna. Mairie Dakar, Pastef mënu koo gagner sans waa Taxawu Sénégal ñi ànd ak Barth ki ñi ak ñoom Khalifa Sall, te juboowuñu. Bu ngeen gisee man ma réticent ci loolu la, parce que damay du ma sonn ci loo xam ne du am mucc. Moo tax man dama jàpp ne mairie Dakar, même élection suba bi su amee ko am majorité, problème dina amaat, parce que élection yi fi amoon 2022, ni ñu defee woon liste yi, conseillers municipaux yi par groupe, ni mu génnee dafa tasaaroo tasaaroo boo xam ne mënta am stabilité. Pour mu am stabilité dana jafe trop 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 trop, parce que kenn ku ci nekk da ngaa téye sa morom. Te pour ñu ànd am majorité, il faut que ñu ànd, te ànd boobu ku ci nekk day am luy bëgg sa morom bàyyee la ko, te bàyyee boobu est-ce que dina yomb? Jéem nañ ko, on l'a fait ak Taxawu Sénégal. Yewwi Askan Wi moo gagné woon mairie Dakar. Ba ñu demee ba Yewwi Askan Wi tas, ñu am ay problème, mairie Dakar ba tasul. On est en train de répéter les mêmes erreurs. Ñi ngi suba dina am élection, dina am ku gagné. Boor bu mu mënti doon kuy gagné, gagné la boo xam ne da nga koo bricolé. Du Pastef bu gagné, Pastef bu gagné, Pastef kese gagné, parce que Pastef li mu yore ci ay conseillers mënut a tax mu gagné. Pastef kese amul conseiller yu doy pour mën a gagné. Taxawu Sénégal kese amul conseiller yu doy pour mën a gagné. Léegi pour gagné nooy def? Il faut que nga négocier ay conseillers. Mairie Dakar 100 conseillers moo fa am, 100 conseillers moo am mairie Dakar. Ci biir 100 conseillers, Benno Bokk Yaakaar bi Macky Sall jiite woon am ci 22 conseillers. Gëm sa bopp bu Bougane Dany, Bougane Gueye Dany am 3 conseillers. MPD liggéey, MPD liggéey, yaakaar naa Aliou Sow moo ko dirigé, am 3 conseillers. Wallu Sénégal bu Ablaye Wade, coalition ñoom kii, am 6 conseillers. Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi ñoom Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Khalifa Sall bokkoon Yewwi Askan Wi, xam ngeen ko, am 59 conseillers. Kon 59 conseillers yooyu moo taxoon ñu jël maire bi jox ko Barthélémy Dias. Ci 100 conseillers boo amee 59 Yewwi Askan Wi, kon Yewwi Askan Wi moo gagné woon majorité bi, moo amoon majorité bi, moo tax ñu jox ko Barthélémy Dias. Mais ci biir 59 conseillers yooyu, Pastef daf cee am 13 conseillers. Pastef mairie Dakar yëpp 13 conseillers la am. Taxawu Sénégal am 27 conseillers. Ci 59 conseillers yi, Pastef 13 conseillers la ci am. Taxawu Sénégal ñoom Khalifa ak Barthélémy Dias ñi àndoon, ñoom ñu am, ñoom Organisé wu nañ ci investiture yi, ci élection locale yi, fexe ba ëppale Pastef ay nombre de conseillers ci mairie Dakar. Ñoom 27 conseillers la ñu am. Mu des 19 conseillers ci 59 conseillers Yewwi Askan Wi amoon. 19 conseillers yooyu ñu séddale ko les autres membres de la coalition Yewwi Askan Wi. Bokk Gis-Gis bu Pape Diop am ñaari conseillers. Sénégal 2035 bu Mame Mbaye Niang, bu leen fàtte ne Mame Mbaye dafa amoon liste dissidente am ci élection locale yi, def liste Mame Mbaye Niang bu Macky Sall, muy liste Sénégal 2035, am ñaari conseillers. Coalition bi ñuy wax Bunt Bi am ñaari conseillers. Coalition bi ñuy wax Jàmmi Sénégal am benn conseiller. Boo ko boolee lépp muy 100 conseillers. Kon li ngay gis ne pour nga mën a am 51 % am majorité pour mën a jël mairie Dakar, il faut que ñi wërta ànd ànd. Te ñi wërta ànd, bu ñu àndee ngir gagné, bu ñu gagné ba noppi dañuy reyante ji waat. Ndax loolu li koy firnde mooy ba ñu àndee Yewwi Askan Wi te waruñoo ànd, ba ñu àndee ba gagné, comme waruñoo ànd, dañoo tojontey bopp ba tasaat. Tasaat boobu moo tax mairie bi tas nii bañ koy séddalewaat. Est-ce que dañoo war a répéter les mêmes erreurs? Àndandoo ci biir Yewwi Askan Wi ba gagné, fal Barthélémy Dias, tojantey bopp ba ñàkk lépp, war a ñëwaat àndaat ak waa Benno Bokk Yaakaar wala xawma ku ñuy àndal pour rek mën a gagné, te bu ñu gagné tojantewaat bopp, te fii ak 2 ans élection am. Lii nag li tax ma wax ko mooy man dama pratique science politique. Li ma jàngal mooy des fois ngay analyser, ngay jàng ci say histoire, jàng ci say erreur ba doo ci dellu, parce que amuloo temps. En politique, on ne peut pas faire la même erreur deux fois. Soo ko defee mooy tu es foutu pour de bon. Man mën nañ la accepter benn erreur, mais jamais deux. Soo ko defee rek, tu es foutu. Li ma gëm man te ñu waroon ko def, jël suñu ay responsabilité, mooy taxawal une délégation spéciale au niveau de la mairie de Dakar pour plusieurs raisons. Benn raison bi mooy configuration wu majorité bi dafa hétéroclite, maanaam mënoo muusa ko macaat ba élection yi su passé, ku mënti gagné du am problème. Dina am problème au sein de la majorité parce que c'est une majorité colmatée, une majorité boo xam ne de négociation, ce n'est pas une majorité homogène. Donc loolu ay problème lay indi mairie Dakar encore, coow, ku nekk di wax, xëccoo, ñu bloqué conseil municipal bi, du dem, chantage. Loolu fa lañ jëm. Li ma leen di wax ni jalu muus la. Beneen bi mooy y a tellement de problèmes au niveau de la mairie de Dakar, ñu war ko auditer sur le plan de la gestion, problème de gestion ci ñi caxat-caxatee mairie bi, ci li fa yàqu ci alal ji nga xam ne tey dañ ko war a càmbar, teg ko ci taabal ji, génn ay rapport ba xam la situation de la gestion financière de la mairie de Dakar tel que aujourd'hui je pense que waruñu fi nekk di ko confier kenn ku dul une délégation spéciale, le temps qu'on puisse faire les audits avant les échéances de 2027, parce que y aura des élections locales en 2027. D'ici 2027 war nañoo càmbar mairie Dakar, xool 2022 ba léegi naka lañ ko yore. Ñetteel bi mooy askanu Sénégal dañoo sonn, rawatina waa askanu Dakar. Ay politiciens ñii di wàcc, ñii di yéeg, coalition contre coalition, élection contre élection, ànd tey suba ñu xuloo, gannaaw suba ñu dugg fi kërëb kërëb. Loolu bu yàggee, Ousmane Sonko, sa popularité bi nga am Dakar day wàññiku. À un moment donné, il faut ngeen jël seen responsabilité ak Diomaye, ngeen taxawal une délégation spéciale, vous faites un break, une pause, parce que lii ñu bëgg a def suba du sotti. Ku mënti gagné tamit, un an laa lay may mu tas. Ñu càmbar la gestion, diligenter les affaires courantes de la mairie dans les 2 ans qui arrivent pour que 2027 ñu dem élection. Bu ñu demee élection, ñu fexe ba mairie Dakar, ki koy gagné am une majorité bu stable, bu homogène, ñu mën a projeter Dakar dans un avenir de développement, dans un avenir donc de prospérité. Mais fii ba 2027 Dakar du dem, ku ñu ko mënti jox doo dem. C'est ça la vérité, parce que configuration majorité bi moo baaxul. Donc loolu su amee, c'est l'administration, c'est l'État qui prend l'affaire, gère ko, diligenter les affaires courantes en attendant ñu dem 2027, def ay nouvelle élection pour am une nouvelle majorité stable qui va avoir toutes les coudées franches pour mën a liggéey. Loolu moo dal Ousmane Sonko. Dafa am jurisprudence, dañoo ànd Yewwi Askan Wi, gagné, am ñu falu, am ñu kii, ñu dem ba ci biir coow am, xuloo, Ousmane, Barthélémy, Khalifa Sall, Déthié Fall, coow yéen ñëpp ngeen xam li xew Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi presque tas, ñii dugg, ñii génn, ñii génn.
Yewwi Askan tasul. Mais bu tasee loolu, Ousmane dafa am lu mu ci war a jàng ak Diomaye. Ousmane li mu ci jàng mooy bi élection yi ñëwee, législative yi, ñu tas assemblée bi, war a dem élection, Ousmane na man du ma dem ci benn coalition, daal di xëcc Pastef ne ko ci tëju, tànn ay député am yii nekk ci assemblée bi. Ousmane moo leen tànn, dem campagne yi ànd ak ñoom ci turu Pastef, partem. Quitte ou double, damay am majorité bu homogène bu nasu ci benn say Pastef awma ko, ñu ñàkk lépp. Mu jël risque yooyu, dem gëm Yàlla, Yàlla may ko majorité. Moo tax assemblée bii ñu am ni mooy assemblée bi gën a stable ci Sénégal avant 1993. Dégg leen bu baax li ma leen wax, histoire de politique Sénégal laa leen di wax. 1960 ba 1993, assemblée Sénégal dafa mas a stable, à part les petits problèmes entre Senghor et Dia bi amoon 62, mais loolu c'était une parenthèse. Mais à part ça, Senghor a eu une assemblée stable avec une majorité stable de 1962 boobu ba 1993, l'assemblée est stable. 1993 la assemblée gëj stable suite aux élections législatives de 1980, présidentielles de 1993. Coow la ca am, assassinat ba ca am Maître Babacar Sèye, mu jur crise bu mag ci réew mi, déstabiliser réew mi, ba Kéba Mbaye jël, ba ñu def code électoral consensuel, ba plan d'ajustement structurel dugg, plan d'austérité FMI, ñu mettre Sénégal sous presque, xam nga, une pression économico-financière bu créer une situation sociale bu doy waar boo xam ne ci la Abdou Diouf accepté conditions yi ñu ko tegal yépp, que ce soit au niveau des institutions de Bretton Woods, mais que ce soit au niveau de l'opposition, code électoral consensuel, Abdou Diouf a tout appliqué. Loolee boo ko combiné moo tax Abdou Diouf daanu en 2000. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Abdou Diouf daanu en 2000 à cause de tout ça. Abdoulaye Wade falu ak benn coalition bu ñuy wax fal. Dès que Abdoulaye Wade falu en coalition fal bi ko fal 2000, demuñ teguñu ci un an, 2 ans, Abdoulaye Wade créé beneen coalition bu gën a mag bu tuddee CAP 21. Abdoulaye Wade a gouverné 12 ans ak CAP 21. Pare Macky Sall falu en 2012 avec sa coalition Macky 2012. Bi mu faloo automatiquement ak Macky 2012, mu def coalition élargie tuddee ko Benno Bokk Yaakaar, toog ci réew mi 12 at moom tamit, muy 24 ans de coalition COP 21 ak Benno Bokk Yaakaar. Pour ñoom, pour ñu gouverner, il faut une grande coalition. Ousmane Sonko moom ñëw barki démb ne man damay dem élection ak sama parti te dama bëgg majorité. Mu dem, Sénégalais jox ko majorité, mu nekk benn marque de popularité, benn marque de ligne Maginot bu leer boo xam ne askanu Sénégal dañu adhéré ci li Ousmane Sonko di woote, dañ ko jox confiance, dañ ko firndeel na ko gëm nañ ne li ngay woote ànd nañ ci projet bi nga teg, validé nañ ko, clair, net et précis. 130 et quelques députés sur les 165 députés. Donc Ousmane Sonko ak Diomaye amatuñu lu leen téye ci réew mi. Lu ñu amul ci réew mi, ñoom ñaar ñoom ci ñoom la, mais sénégalais yi desalatuñu leen dara. Lii mooy li am. Ma ne majorité bii Ousmane Sonko am ci turu parti Pastef, Senghor moo ko mujj am ci turu parti socialiste avant 1993 la fi jóge woon, mi ngi soog a ñëwaat. Ousmane Sonko moo ko indi. Majorité boo fi mas a dégg après 1993, majorité la boo xam ne c'est une majorité de coalition. Ousmane Sonko moo fi delloosi waat une majorité de parti politique. Li may wax kenn du ko weddi. Li may wax su amul ngeen na ma amul, parce que tamit politique des fois histoire la, il faut ngay indi li xew démb. Kon bu loolu amee, da ngay xam ne kon assemblée bi stable na. Ni assemblée bi stable, loi yi ñëw noonu la war a mën a jàllee sans problème, wala mu bañ a jàll en fonction donc député yi nga xam ne ñooy la majorité. Tey ñu am une majorité simple, am une majorité qualifiée, am nañ toutes les majorités pour que lu ñu bëgg a def ci réew mi def ko. Bu ñu bëggee changer la constitution, mën nañ ko changer. Pour dugal une cour constitutionnelle, mën na nekk. Tey lu ñu bëgg a def ci réew mi, mën na. Dama am benn affiche bu ñu ma yónnee, ma dégg Sonko di kaas ci justice bi, Diomaye di kaas justice bi, Ousmane Diagne na kenn du ko teg pression, ku nekk di wax. Ma déglu leen ñoom ñett ñëpp, Sonko, Diomaye, Ousmane Diagne, ku nekk ma déglu say wax, ma jaaxle daal. Ma ne man je ne comprends pas.
Parce que ñoom ñett ñiy wax ñëpp ñoom ñoo yor, ñoom ñoo ŋànk réew mi. Sonko mooy premier ministre bi, Diomaye mooy président bi, Ousmane Diagne mooy ministre de la justice. Mais ñoom ñi, Ousmane Diagne nee na man kenn du ma teg pression, Diomaye nee na justice bi il faut ñu teg ko pression, Ousmane Sonko ne askanu ñoom la ñuy jox justice, justice bi ñuy rendre askanu lañ ko rendre. Kon comme askanu ñoom la ñuy rendre justice, mënuñoo tere askanu mu teg pression justice bi nga xam ne moom c'est au nom du peuple la koy rendre. Man ne waaw, ñoom ñett ñi di wax ñëpp, soo leen dégloo seen wax, dafa mel ne ñoom dañoo jiwoo, dafa mel ne ñoom dañuy xuloo, dafa mel ne ñoom déggoowuñu, dafa mel ne ñoom dafa am ñu ñuy waxal. Man bi ma leen déglu dama yaakaar ne Macky Sall moo nekk ci bopp réew mi ba léegi. Billaahi, bi ma déggee Diomaye, Sonko ak Ousmane Diagne, bi ma déggee seen wax, dama ne mais ñii nii ñuy waxee nii, Macky Sall moo fi nekk ba léegi, Macky moo nekk ci réew mi, Macky moo téye justice bi. Man loolu laa jàpp, ah, parce que ni ñuy waxee da nga naan ñii ils n'ont pas le pouvoir. Mu nekk lu ma jaaxal, naka la ñu yoree pouvoir bi ba noppi ñuy ñaxtu mel na yoruñu pouvoir. Man loolu mooy sama problème. Man bi ma dégloo seen kii bi dama ne mais fii Macky fi nekk, kon Macky jógee gu fi, justice bi ba léegi Macky Sall la ko téye. Parce que am président de la République bu bees, askan wi fal 54% premier tour d'office, nga dem élection législative am 130 et quelques députés d'office, Ousmane Sonko teg, nga fal sa gouvernement ni mu la neexee, fal sa ministre de la justice ni mu la neexee, ba noppi réew mi ñuy am problème mu justice. Mbokk yi, nañ leen waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg, nañ leen waxante dëgg. Problème bi ñu am, benn problème la ñu am, benn nit la, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom moo yor décret présidentiel bi nga xam ne mooy nommé gouvernement bi, mooy nommé premier ministre bi, mooy valider nomination ministre de la justice. Kon ñun askan wi bu ñu gisul suñu bopp ci justice bi, du Ousmane Diagne, du kenn, Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo ñu xañ justice bi ñu bëgg ñun, ndax moom la ñu fal pour mu toogal ñu suñu justice, defal ñu ko ni ñu ko bëggee, defuñu ko. Kon Bassirou Diomaye Faye li ñu naqari ci réew mi moom la, du kenn, ndax moo yor décret bi mën a wàccee Ousmane Sonko te defu ko, moo yor décret bi mën a wàccee Ousmane Diagne defu ko, moo yor décret bi mën a soppi justice bi, nommé ay magistrat yoo xam ne ay magistrat yu jub leen, ñu xam leen ci réew mi, ñëpp xam leen, mu tabb leen ca place, defu ko, jël ay magistrat yoo xam ne c'est des magistrats kuluna àndoon ak Macky Sall def fi lu ne weng, ñëpp xam ko, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu fal leen, jox leen ay ndomba tànk. Mieux, Ali Siré Ba bi nekkoon Cour suprême nga xam ne moo xañ Ousmane Sonko mu bokk ci ay élection, Diomaye da ko woo décoré ko. Loolu lu tax Diomaye def ko? Lu tax Diomaye fekk noonu Ousmane Sonko bu ne Ousmane Sonko mënoo bokk ci ay élection, ci ay tappale la ko teg, tegu ko ci benn dëgg, ay tappale. Ali Siré Ba, premier président de la Cour suprême, moo def arrêt ne Ousmane Sonko dañ ko condamné définitivement alors que c'est faux, ne mënoo bokk ci élection. Badio Camara jël loolee appliqué ko conseil constitutionnel, xañ Ousmane Sonko. Tey Badio Camara ma nga ca barsàq di xaar Yàlla, tey ëllëg Yàlla dina ko attaqué loolu. Moom Badio Camara dee na, ma nga barsàq, mu des Ali Siré Ba. Macky Sall woo ko ci palais bi, takkal ko xawma seen médaille yu tappalekat yooyu, xawma nu mu tudd, man du ma ko sax jàpp, seen yëfu tappale yooyu, tappal ko ko. Léegi Diomaye lu tax muy décorer noonu Ousmane Sonko, ku tappale fenal Ousmane Sonko ne ko mën a bokk ci élection, Diomaye décorer ko? Kon Diomaye lii Ali Siré Ba def Ousmane Sonko dafa neex Diomaye wala mu arrangé ko. Man loolu laa jàpp, ah, man loolu laa jàpp. Xam nga man du ma fi nekk di wëlbatikoo di nax sama bopp di naafeq, ndax damay dee suba dugg ci bàmmeel. Sama noon, yow sama noon soo ko woowee di ko décorer, mooy yow sama noon nga, wala boog sama noon li ma def yow da laa arrangé. Ali Siré Ba du ku ñuy décorer, kooku du ku ñuy décorer. Diomaye dugal ko ci palais bi, takkal koy ay raaya yu tagg ko ne ko waaw góor jàmbaar nga. Loolu mooy lam def Ousmane Sonko, kon dafa neex Diomaye. Loolu Diomaye tegu ko fenn. Jël ay kuluna, ay premier président de la cour, premier président de la cour d'appel bu Dakar ou du tribunal de Dakar actuellement. Mais ñooñu bi ñu bëggee faagaagal Ousmane Sonko ne du bokk, ñooñu lañu activé, ñooñu ñoo xañ Ousmane Sonko bu bokk. Tey ñi ngi leen nommé, jox leen ndomba tànk yi gën ci justice bi, ñu fa leen Ousmane Diagne teg. Maa ngi préparé liste tous les magistrats yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di buuma ko bummi topp Macky Sall, yor ay lul jeex. Tey ñu ñëw Ousmane Diagne tànn leen, teg leen kenn ku ci nekk ci ay postes yu stratégique. Maa ngi préparé benn liste boo xam ne dinaa génne seen tur ñoom ñëpp, génne station yi ñuy occupé, génne décret bi nga xam ne moo ko validé ci conseil supérieur de la magistrature, ñoom ñëpp benn par benn ak seeni photo. Ngeen kuluna, yéen patriotes yi, ngeen xàmmee leen, ràññee leen ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di tëj, di rey, di xañ Ousmane Sonko bokk, tout ça. Naa leen génne benn par benn, wax leen ñoom ñëpp fan la leen Diomaye nommé sur proposition du ministre de la justice Ousmane Diagne, poste yi leen teg, yéen ñëpp ngeen xam, parce que dafa war a leer, il faut que mu leer. Dinaa génne liste bi di ko teg benn par benn, di ko posté seen tur, kenn ku ci nekk mën la kii mooy diw, nii mooy turam ak turam, photom, poste bi lañ ko teg, kii démb moo nekkoon ci poste bi te acte yi la posé pour contre patriote yi, wala acte bi la posé pour Ousmane Sonko ba nga nekk Candidat fii la ko Diomaye tabb tey sur proposition du ministre de la Justice Ousmane Diagne. Ngeen xam maa ngi ciy liggéey, parce que moom fi mu toll nii, bu soobee Yàlla, dof dootu fi amati. Kenn ku nekk di nga xam li xew démb ak li xew tey, parce que da ngeen a gaaw a fàtte. Kee nee na Akhenaton nee na waa Pastef yéenay kulunaa yi. Non, am na ay kulunaa ci biir Pastef, am na ay kulunaa patriote. Maa leen tuddee kulunaa patriote, mooy patriote yi nga xam ne ay faux patriote lañ, dañuy complot pour bëgg a seppi Ousmane Sonko sànn ci àll bi ngir bëgg a nguuru, def li kulunaa yi def. Daf ci am ci biir patriote yi ñoo xam ne c'est des kuluna, tudde seen bopp ay patriote, mu tudde leen kuluna patriote. Ñooñu ñoom lay xeex. Gannaaw ba ñu xeexee kuluna yële, dafa am ay kuluna patriote yoo xam ne il faut que ñu xeex leen, ñu ngi suñu biir. Loolu maa ko wax.
Ah, bii moom avant ma ci doon wax tontu nga ci. Mais bu fekkee ne wàllu mairie bi moom amoon naa ci xalaat. Mooy ñeent yi ñoo nar a yàqal Pastef. Soxor bañ a nangul seen kilifa daraja bi ko Yàlla jox, muy benn boo xam ne waa Pastef kese la ak ñiy woowee seen bopp Pastef. Ñaareel ba mooy siis, ñetteel ba mooy xëccoo, tiit. Ñett yooyu lu ñu yàqulu ci réew mi ñoom moo leen yàqal. Parce que ba ci justice bi sax, pour man assemblée am na ko poñ boo xam ne laaloo ko. Assemblée bi mënal la justice bi dara? Voilà, question la bu may laaj.
Assemblée bi mën na ko.
Assemblée mënal na justice dara?
Mais bien sûr, Assemblée nationale mën nañu def proposition de loi portant modification de la Constitution sur les dispositions relatives au fonctionnement du Conseil constitutionnel et de la Cour suprême, parce que ay loi organique lañ. Ni Diomaye mën a amee l'initiative de la loi, noonu la l'Assemblée nationale amee l'initiative de la loi. Initiative de la loi mooy lan? Président mën naa toog ne dafa am lu mu bëgg a soppi ci loi bi nga xam ne moo tënk Conseil constitutionnel, wala dafa am lu mu bëgg a soppi ci loi bi nga xam ne moo tënk Cour suprême, wala dafa am lu mu bëgg a soppi ci constitution bi nga xam ne moo ŋànk lépp. Diomaye am na sañ-sañu toog ne man damay defaraat constitution bi, damay def, damay def, damay jubbanti, damay joyante. Loolu yoon moo ko ko may. Ni ko yoon mayee Diomaye, noonu la ko yoon mayee Assemblée nationale bi nga xam ne askan wi lañ fa toogal. Kon Diomaye am na loo xam ne bu ko deful, assemblée bi war na ko def. Ñun suñ ñaari pouvoir la ñu am. Bu leen fàttale ñaar la ñu fal. Sonko faluñu ko de, Sonko kenn falu ko ba léegi, falaguñ ko, bu leen ko fàtte. Ñun Diomaye la ñu fal ak député yi. Suñu carte Diomaye lañ ko fal, beneen carte bi ñu jox ko député yi. Bu leen ko fàtte de. Ñoom ñaar ñooñu, lu ñu naqari ci réew mi ñooñu ko teg. Gannaaw Diomaye, Assemblée nationale bi ñu ñooñu teg li ñu naqari. El Malick boobu taxaw di wax, dafa am lu mu waroon a def, am lu mu waroon a jëf, ñu gis ko, ñu xam ne moom mi ngi ci lu ñu neex. Mais El Malick ci boppam nekkul ci saafara suñu ay rankooñ moom El Malick, te wax na ko barki démb. Assemblée bi bu Diomaye tëlee, assemblée bi moo war a jël l'initiative de la loi, jël ay seeni responsabilité. Ñoom les députés xam ne ñun ñoo leen fal, Diomaye falu leen. Député yi ci assemblée bi, Diomaye falu leen, Diomaye tànnu leen. Ousmane Sonko moo leen tànn, Ousmane Sonko moo def ak ñoom campagne, Ousmane Sonko moo ñu convaincre, ñun ñoo jóg mobiliser wu fal leen. Kon ñun bu ñu toogee naan justice, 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 El Malick Ndiaye di wax 4 4 4 4 4 4, ñuy wax justice, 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 muy wàcc ay drapeau di yéeg ay drapeau, ñuy wax justice, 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 muy solo ay gas na rek solo ay koppati, ñuy wax justice, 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 muy teree ne taxawaalu dem Touba ak fu ne mu dugg fa, ñuy wax justice, justice, ñoom député yi ñu naan ay 4 4 la ñu bëgg, ñuy wax justice, justice, ñuy séminaire ko dugg yu kenn xamul. Mooy ñoom député yi faale wuñ ñu, ñun duñu seen ay yitte, ñoom nguur la ñuy wër ak beegu ak nappaaje, ci loolu la ñuy dox, te duñ leen ko may ndax ñun ñoo leen fal. Lii mooy dëgg ku leen ko wax, lii mooy dëgg ku leen ko waxul. Nguuru ne nongu nit ñi aj la nga ne nongu ca kaw di nguuru na nga ne kenn du ko wax, dañ laa war a tàcc, dañ laa war a taatagal. Loolu dafa jeex Sénégal. Façon nguuru googu dafa jeex, c'est fini, dootul am daa iman. Ca Senghor ba léegi loolu fi am. Réseaux sociaux yi dafa ñëw, conscientisation ñëw, ku mel ne Ousmane Sonko ñëw tàggat xale yeeg gone yi mbelelaan yi ba bu képp kuy politique yaakaar na da ngay falu nekk ca kaw di nappaaje di def lu la neex te kenn du ko wax, kooku yow xamal ne da ngay nax sa bopp. Loolu jeex na ci Sénégal, kenn dootu fi falu di def lu la neex te kenn du ko wax. On veille au gré. Loolu moom ku bëgg a falu bay boo nga teel koo xam, ku bëggul ñu ŋàññi la, bëggoo ñu wax la, bul falu. Demal uti sa yëf dans le privé, am sa salaire, jàpp sa njàmbur. Mais suñu mandat yi ak suñu carte yi, képp ku koy laaj suñu carte yi.
Ba noppi nga ne kenn du la tudd, loolu amoo maqamam, c'est fini.
Waaw, te li malhonnête ci El Malick, c'est-à-dire El Malick day bëgg a nekk place boo xam ne li mu war a jëf moo ëpp li muy tontu, mu nekk di tontu rek. Am na gaarwaale boo xamante ni yaa ko moom de, lu leer laa la wax. Laay def bi passé moom lay gaarwaale de.
Man mi Ku muy gaarwaale?
Am na ñoo xam ne dañoo bëgg a gëmloo nit ñi que ma ne ko el yow nekkal ci yow, da nga war a appliquer, nekk fi di tontu ay gaarwaale yooyu taxawut, appliquer la.
Lan la ñuy gëmloo nit ñi?
Moo ko wax de. Wax ji ñuy wax nii, c'est que ñoom dañoo bëgg a nekk ci dil yoo xam ne ni kenn waru leen a jàngat, te ñoom ñu jàngat ba jël réew mi, ñu war leen a jàngat teg leen fi amoon naqar war ko def.
Ah, mais moom Mais loolu moo jaadu.
Ñu ne duñ ko def.
Moom day génn wax waxam, li muy wax dafa am ñu bëgg a gëm loolu li muy wax, non?
C'est ça.
Waaw, moom am na droit moom di wax pour que li muy wax am ñu ko gëm, loolu am na ci sañ-sañ, loolu kenn terewu ko ko. Waaye moom am na sañ-sañu gëm loo nit ñi li mu bëgg ñu gëm ko, mais man ak yow ak keneen ñun amuñu sañ-sañu li ñu bëgg nit ñi gëm ko ñu gëm ko. Loolu moom mooy lan moom? Loolu moom fan la ko teg moom?
Mi ngi noonu.
Sañ-sañ bi mu am moom di wax, kenn terewu ko ko. Man néew ma wër ta wax, néew ma wër ta fexe ba kenn du ko gëm. Dama ne su génnee wax li mu bëgg nit ñi gëm ko, man am naa sañ-sañu génn wax li nga xam ne ca waxam joojee jaaduwul, ma ne nit ñi bu leen ko gëm. Loolu la di.
Sama deuxième question bi mooy entre Ousmane Diagne, Ousmane Sonko, Bassirou, ñett ñi boo ci tegee Macky mooy gouverner ba léegi, kon Macky buy gouverner da ko jaar ci tànku au lieu de Diomaye mooy Sonko, Bassirou mooy Macky.
Xam nga man
Ndax Ousmane Diagne yoralul kenn locomotive.
Xam nga man
war a nekk ci réew mi te kenn du ko folli.
Man damay wax ak ay magistrat, di wax ak ay député, di wax ak ay ministre, di wax ak ay renseignements généraux, di wax ak ku ne. Man damay xam lu bari di wax tuuti, waxantuuma de. Li ma leen di wax ci justice bi, non seulement dama koy wax, mais dama ci am ay preuve, dama am lu leer man, lu ma teg ay papier, ay këyit, ay fait yu leer. Loolu mooy li am. Lii ñu El Malick Ndiaye, est-ce que xam ngeen ne mi ngi woon France semaine passée?
Baax.
Kan moo ko yëg ci yéen? Mi ngi woon Paris, def na fa une semaine. Xam ngeen ci lu mu nekk?
Xaaral.
Xam ngeen.
Xaaral ba nga pare live, ma wax la gars yi lu ñuy fas yéene def nii ak kuluna yi ci ñëw Ousmane. Maa ngi leen di topp de près. Soo paree dinaa la wax li ñuy pare def nii.
Ñoom waxuma la sax ñoom de, daf ci am ay journaliste, ay chroniqueur, ay influenceurs yu ñu jël fay leen, topp leen pour que ñuy yàq Ousmane Sonko, di yàq deram. Lu leer la leen wax de. Am na ay nit yuy xëy suba ba ngoon nekk ci deru Ousmane Sonko bi, ñoom ñi nekk ci clan bi ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Noonu Ousmane Sonko nekkatul opposition bi. Ousmane Sonko amul problème ak opposition bi, te loolu patriotes yi bari xamuñu ko. Pourtant Ousmane wax na leen ko. Barki démb bi Ousmane mujjee génn wax na ba jeexal, da ngeen a dégg Ousmane Sonko wax 2 minute ci opposition bi? Déedéet, déggu leen ko de. Te dafa jaar jàll, parce que Ousmane xeex na xeex ba xam ne moom amatul xeex bu muy xeex ak opposition. Opposition amu fi, wala boog amagu fi. Ousmane xam na loolu. Ousmane ñi muy xeexal ñi ngi ci biir parti bi, nekk ci biir yoon wi, nekk ci suñu biir. Ousmane léegi ñoo ngi lay xeexal. Loolu la ñu wax di. Waaye léegi loolu su amee, yéen du ngeen jóg fagaru taxaw ànd ak moom.
Ce qui est dommage, c'est très dommage nag, metti na ma trop sax.
Mais lu dommage la li ñu daj fi ñu jógee.
Da ngay xool ba mu yàgg doo xam exactement lu waral lii, mais problème bi.
Mais loolu dafa yàgg Sénégal dafa yàgg Sénégal war dafa yàgg Sénégal.
patriote yi Waa aken patriote yi am nañ motivation wu xeex, am nañ yéene bi, mais seen problème principal mooy comprendre. Ils n'ont pas compris. Dafa bari loo xamante ni comprendre ruñ ko, mais pare nañu pour cotiser xeex bi, lu mu laaj ñu teg ko ci kaw table ji, mais comprendre ruñu. Bu laajee bakket ñu teg ko ci kaw table, mais ils n'ont pas compris. Loolu mooy premier problème bi. Parfois bu leen di expliquer sax bu compliqué trop day metti ci ñoom, duñu gaaw a ñëw. Loolu mooy problème bi.
Ouais, loolu problème la. Waaye nag marteau 10 kilos moom boo koy dóor ci béton, bu yàggee béton bi dina tas. Del dóor rek marteau bi, del dóor rek, gaaw ñu comprendre, mais da ngay dóor marteau bi rek ci bopp bi, bu yàggee dina gaaw ko noonu.
Gaawu ñoo comprendre. Mais lii ñuy def ne buñ ko bàyyiwul dinañ comprendre. Suñuy kuluna yi ngeen di wax diversion la. Yéen patriote lay waxal, day wax ay wax yi kuluna. Loolu képp ku leen di woo ci xeex boobu da leen di manipuler. Xeex bi nekkatul contre les kuluna. Kuluna yi xeexuñu, kuluna yi opposé wuñu, kuluna yi ñi ngi ne pat. Kuluna yi ñi ngi ne pat, xeexuñu, xuloowuñu, opposé wuñu. Xam ngeen ku fi opposé wu? Certains médias ak certains chroniqueurs ñoom la de, ak ñi nekk ci suñu biir.
Waaw, c'est que nag man xam nga fan laa jàpp ne mooy tax ñu comprendre.
Oui.
Tant que in amul une répétition pédagogique bi, duñu gaaw a comprendre. C'est que distance de live yi niñ ci farloo woon ak léegi lii daw dafa bari ay détails yoo xam ne day daw, ñu jàppe ko détail, fekk catastrophe bi si kanam lay ñëw. Mooy waral Ousmane toog ba mu yàgg, il fallait mu am obligation génn wax te wax waratu ko. ci yoon Wax waratu ko.
Loolu ci la bokk. Mais loolu ci la bokk. Waaye gis nga sëy bu tasee day am lu cay des, lépp du tas. Ñaari xottu taat yu miinante duñu gaawam fàttante. Sëy bu tas lépp du leer ci saase, ndax sëy ba dafa dër. Xaw ma ndax dégg nga fi may waxee, maanaam li nga bëgg mu gaaw a dugg ci bopp patriote du gaaw, ndax benn famille lañu woon, benn bopp lañu woon, ñun ñëpp àndandoo ne ñoo bokk ndey ak baay, gëm ko, ñu gëm ko, ñëpp di ci def, ñuy xeex. Ndekete dañ doon xaar ñu gañe. Bi ñu gañee nag, ki ñu jiite du suñu jëwriñ muy Ousmane Sonko, am ñu ko bëgg a xeex. Loolu soo bëggee mu tey dugg seen bopp yi du gaaw, ndax sëy bu tas la.
Waaw, loolu dama lay wax, xam nga yow parfois sa dem piscine yeeg voyage yu bari yeeg noos gu metti gi da ngay tardé lu bari ci sa njaboot gi. Man mi demul dikkuma nag te jéemoo maa yóbbaale, mën naa la cee wax lu bari. Du dëgg?
Jot maa ngi déglu.
Boo ko dugalee ku danaan fat. Voilà.
Ok, la déglu man. Xam nga man boo damay déglu.
Xam nga gars yi fu ñu njëkkee tase patriote, xam nga mooy fan? Ba ñu faloo cëpp, li ñu njëkk a def mooy fexe tas patriote yi, wut ci ay gang, kenn ku nekk am ministre boo fan, jël ci ay caméraman ak ay ñoo xam ne dañ leen di ay influenceur rek, ministre bu nekk gob bi ci patriote yi, kenn ku nekk def sa fan sa club. Kooku mooy première xeex bi, première tasaare patriote yi. Te loolu Pastef ci boppam, ñi fa nekk ñoom ñoo njëkk a créer loolu. Boy yi tamit topp leen ci. Donc bu boy yëpp desoon benn bloc, mooy que ni fal nañ ñëpp, léegi ñun ñëpp nañu reculer waat ci contrôle ak lan topp kenn muy Ousmane. Kon su boobaa ministre am yii ñoom ñëpp ñooy am obligation respecter Ousmane. Loolu mooy premier problème bi. Ba pare patriote gaaw na diingat moromu patriote am. Loolu doo ko gis ci waa APR. APR rey nañ ñu fi, mais déggoo benn APR bu ne du yoon, rey bi du yoon.
Xam nga dafa am, boo taxawee foofu tuuti, dafa am lu ay influenceur patriote di toppandoo influenceur kuluna yi, mooy li nga wax léegi. Te patriote bokkul ak kuluna. Ñun projet lañu yor, di def révolution, di def don de soi, jóge fu sori, mënuñoo ñëw pouvoir. Yow mi yor sa TikTok ne patriote nga, nekkoon ci xeex bi, ñu falu, nga ànd ak benn DG wala benn ministre parce que daf lay jox xaalis nga di ko xalamal. Loolu yow mi koy def, noonu projet bi nga, noonu Sénégal nga. Ndax ñun li ñuy mission bi ñu am du mission ku lay jox xaalis nga di ko waxal. Te léegi mooy li nga wax, dañoo ñu bari dañoo falu ut ñu leen di waxal ak ñu leen di defan ci réseau yi. Loolu mooy première noonu projet bi.
Waa xaaral.
Projet bi moo ëpp xaalis. Projet bi kenn mën na ci jox xaalis. Projet bi bu la doon jox xaalis nag du ci biir projet bi moo gën a kawe. Mais daf ci am ñoo xam ne dañoo nekk ci biir projet bi, yor seen téléphone ak seen réseau, di ci dund, di dund ci ay live, di dund ci ay xalamal ministre wala DG, ñu leen jox xaalis. Loolu moom la fi kuluna yi nekk ànd ak Macky Sall, loolu lañu fi nekkoon. Moo tax ñoom ñooñu ay nooni patriote yi lañu. Patriote dëgg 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 buy influence, da nga war a influence te Yàlla tax, don de soi ngir njariñu projet bi, nekk une vigie, nekk soldat de projet bi. Mais yor sa live, yor say followers di ko monnayer, ñu lay jox xaalis ngay xalamal koo xam ne ci ay tappale kese la nekk.
léegi loolu
Kooku képp ku koy def noonu projet bi nga, te loolu dafa bari ci biir réseaux sociaux yi.
Léegi loolu kaay ma wax la li ko indi. Xam nga loolu li ko indi, patriotes yi calculé wuñu que ni dañ doon xeex ñoo xam ne dañ fi tibb xaalis di fay ay nit. Te loolu xam nga leader yu bari fu ñu ko jëlee.
Gis nga li ngay dégg ñu naan frontières yi dafa fëq, frontières yi nañ ko garder, nañ ko nangam. Leader yi seen bopp ñooy dugalante xaalis ak kulunaa yi di leen rawale. Xaalis boobu nag la ñuy jël jënd ci ay nit, di former ay base, wut ay fans club, mel ni ay jeeg yuy jaayu. Moo tax ba gars yi naan frontières yi, ma ne leen suñu frontière dara jotu ko. Gis nga borom alal yi fi rëcc yëpp, seeni leader yi ñoo leen lëccal, weccee ko xaalis, mooy xaalis yi ñu yor.
Loolu lépp li ko waral mooy manipulation de masse bi am ci réseaux sociaux yi. Ñu bari di topp, mooy li nga wax sànq, ñu bari gaaw ñu comprendre. Bu ñu xëyee dañuy xool, boo defee benn post, bu ko 50, bu ko 10 personnes liké, ñi si des ñëpp bu ñëwee dañuy like automatiquement. Su ko 10 personnes yi, premier 10, bu ñu ko apprécier, ñëpp dañuy apprécier. Am ñoo xam ne dañuy toppandoo rek, comprendre duñu sax. Loolu nag dafa am ñoo xam ne dañ ciy profité, ut ay nit, fay leen xaalis, ñu leen di email, di leen likeal, di leen kii, ñu yaakaar na ñoom ñi ngi am nañu popularité, nit ñi jàpp ne ñoom li ñuy liggéey baax na wala ñi ngi liggéey, fekk liggéeyuñu. Loolu képp ku ci nekk yow noonu projet bi nga da nga doon xeex pour sa njariñu bopp, pour nga am looy nappaaje, am looy lekk di ko jaay. Loolu erreur la boo xam ne dafay yàq projet bi. Il faut que nit ñi doon xeex ci projet bi, xeex ngir Yàlla, dara xewul, amuñu dara, ñuy cotiser suñu bopp, di génne suñu xaalis, daj am lu ñu dajul pour projet bi agsi fii. Ñu ñëw ba agsi fii, parce que léegi am nga 5 millions wala 10 millions, am nga xaalis, am nga budget, am nga fonds politique, am nga caisse noire, nga jël ci xaalis boobu di jox diw, dee ma defal snap, diw dee ma defal sama promotion, diw kërë kërë jàppale bàyyi kërë kërë. Patriote yi kulu naa, patriote yi, influenceurs yi commencé mos xaalis. Gis nga xaalis boobu ngeen di mos di ko lekk, di xalamal ñi leen koy jox, ñi fi nekkoon démb ñu leen di xeex, di ay liveuru Benno Bokk Yaakaar yi, noonu lañ leen doon def. Dañ leen doon jox 1 million de. Léeg-léeg nga dégg ci ñoom ku génn live na diw joxe woon na 5 millions, kii joxe na lii, kii joxe na lee, kii joxe na lee. Ñoom ñooñu loolu mu doon def, ñu bari ci patriotes yi nekk ci réseau yi di live, ci loolu la ñu nekk, teg deal, encaissé sa xaalis ak xalamal ay nit. Projet amatu fi kon, projet jóge na fi, léegi nit moo fi nekk ak sama poche li may am. Lii mooy li garaw. Donc yéen ñi nekk ci lii, génn leen ci lii, ngeen di wax ngir Yàlla, di wax ngir projet bi. Su ngeen bëggee am lu ngeen dundee, ngeen uti métier wala ngeen uti liggéey, di ci liggéey, di ci dund, di tedd, mais bañ a wax ci projet bi wala di jaay lu nekkul dëgg, di xalamal koo xam ne nekkul ci dëgg, liggéeylu projet bi. Ndax projet bi mooy tabax Sénégal, te tabax Sénégal kenn du ci ut weccit wooy dunde. Lii mooy dëgg. Kenn du ci xëy liggéey. Ñoom ñi ñu nommé ñëpp, Sonko ak Diomaye ñu nommé, kenn ku ci nekk am nga sa liveur boo xam ne moo lay daggal, di la dugalal, di la xalamal, di la tàccu. Doo dégg mukk mu critiquer la. Loo def baax na. Buñ la buñ bu Akhenaton dalee ki sa kaw sax, ñoom ñooñu ñooy ñëw di la protéger, parce que yow kenn war laa tudd, parce que am na looy teg ci taabal ji. Looloo fi amoon de. Loolu moom amul changement. Lu ñu war a wax la, di koy yëkkati, ñëpp xam ko, te ñi koy def xam nañu leen. Léeg-léeg nga gis ku génn xaacu dal ci kaw benn DG, wax a wax a wax wax, parce que li mu bëgg ci DG bi amu ko, am na lu mu bëggoon ci DG bi amu ko, mu dal ci kawam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day wax a wax a wax a wax a wax a wax, parce que dafa am lu mu bëgg ci benn diw, pour que il faut mu dal ci kawam, pour kooku woo ko ne ko mosal am, jàppal ci lii kërë kërë, bu ko defee mu di ko xalamal. Loolu dafay yàq projet bi. Don de soi biñ doon wax kon nekkatu fi, don de soi amu fi. Te li ko waral aussi mooy parti bi, l'école du parti dañu war di former, mais école du parti amatu fi, parti amu fi, kenn toppatoo ko. Ku ki nekk yaa ngi ut jeeg booy nappaaje, xaalis booy am, yére bu olof booy sol, gasner booy sol, 4x4 booy war. Ci la ñëpp léegi, ñëpp ci lañ ne, ak ku lay xalamal ci réseau yi, di la fompal say dàll. Waaye ay école du parti, ay formation idéologique, ay nu ñuy former les militants, doo ko dégg fenn. Kenn ku ci nekk yaa ngi sa bopp. C'est malheureux, c'est dommage, te dafa teel. Te loolu naka lañ ci mën a tàbbee te ñu ne ñun 2050 lañ jëm, jël suñu programme teg ko muy l'horizon 2050, le Sénégal 2050, un quart de siècle d'ici 25 ans, ñu ne moom lañu war a téye Sénégal pour teg Sénégal ci teggin woo xam ne day soqali ko ba faw. Naka lañ bëgg a demee 2050 te amuñu école du parti buy jàngal militants yi, parti, sympathisants yi, lan mooy projet bi, lan mooy idéologie bi, yan comportement lañu war a am, le don de soi c'est quoi, naka la ko kenn ku nekk di ko dundee? Taluñu ko sax. Ña ngay takk ay ñaareel ak ay ñetteel, ña ngay nappaaji ut ay alal ak ay 4x4, ña ngay ut ay gasneer, ña ngay ut ay ku leen snabal ak ku leen xam nga. C'est malheureux. Da ngay dem ba yàgg nga ne est-ce qu'il y a un projet? Tu te poses des questions, parce que ñi war a incarner loolu, ñoom ñi ngi seen bopp dund xayaat ci la ñu toll. C'est pas possible. Projet bi don de soi la, amul lu ñuy maccaat, amul ay avantage ki ay privilège, ay sacrifice la am ak ay sacerdoce.
Mais loolu ku leen koy wax, kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg loo mos, boo ko amul yuuxu. C'est pas sérieux, c'est hypothétique et c'est inquiétant. Il est temps que le président Ousmane Sonko bi incarne le projet, président du parti, bu ñu génnee ci yii ba changer le gouvernement, mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, réorganiser waat lépp, organiser parti bi, renouveler certaines instances, insuffler une nouvelle dynamique dans le parti, mais insuffler une nouvelle dynamique dans l'exécutif, dans le gouvernement, parce que gouvernement bi fi nekk moom arrivé na à terminus. Le gouvernement là, gouvernement bi sës na quoi, li ñu mënoon xam yëpp def nañ ko, dara doxul. C'est un gouvernement qu'il faut remplacer. Le pays aujourd'hui est enlisé. Le Sénégal ne bouge pas, dara doxul. Pourquoi? Parce que gouvernement bu ñu war a changer boobu ba léegi changer wuñ ko, ñu téye ko foofu di tukki di dem fu ne, mu mel ne réew mi amul kuñ ko dénk, mu mel ne amul autorité, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Réew mi autorité la manqué. C'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo war a sonner la fin de la récréation, changer gouvernement bi, indi gouvernement bu bees, muy insuffler une nouvelle dynamique, un espoir, benn espoir bu bees boo xam ne Sénégalais yi mën a amaat yaakaar. Mais fi mu toll nii, Sénégalais yi, ils sont épuisés, ils sont éprouvés, ils sont découragés, xamuñu fu ñu jëm, y a pas d'horizon, y a rien. Te loolu du samay wax, Ousmane Sonko moo toog conseil des ministres wax ko. Ousmane Sonko bés bu nekk mu ñaxtu ko, mooy dañu war a changer le gouvernement, changer certains hommes, parce que un gouvernement, c'est comme ça. Da ngay dugal ay nit, am ci ñoom yaakaar, jàpp ne mën nañu, nga dem ci biir gis ñu mën ñu aay, nga téye leen, gis ñoo xam ne mënuñu mais am nañu yéene, boo leen jàppalee ñu fii ak quelque temps ñu mokkal, nga bàyyi leen fa, gunge leen ñu mën a xam pour mën la accompagner. Gis ñoo xam ne ñoom ba àddina tukki duñu mën, nga seppi leen, ut ñeneen def. C'est ça un gouvernement. Da ngay changer constamment des équipes, di dugal di génne, dugal di génne, pour que management bi mën a dox ba yow programme bi nga jaay Sénégalais yi, bala ñoo àgg ca échéance ba mooy élection bi, nga mën a am loo teg ci ko table yi. Mais amaguñu dara, du justice, du infrastructure, du emploi, du dara loo xam ne un an et demi ñi ngi ci pouvoir bi mën nañ ko yëkkati teg ko ci ko table gi ne askanu Sénégal ba ngeen ñu falee ba léegi lii lañ fi def. Justice bi ñu waxoon sax amagul, du dara dara. Li ma leen di wax nii, su fi amee lenn lu fi am lu dul fal ay nit ñu jënd ay 4x4, takk ay jabar, dina paaje, di noo sol seen i gas ne rek di snap ak photo wu, loolu daal am na fi. Loolu moom gis naa ko, waaye du benn projet buñ fi teg, du benn infrastructure, benn pierre bu ñu fi teg, du lenn lu ñu fi inauguré, du justice bu ñu fi rendre kenn. Su fu amee ngeen wax ma ko, gisuma ko, xawma ko. Lii mooy dëgg te loolu la Yàlla bëgg. Te bu ñu jógul ci lii commencé liggéey, 2029 agsi na, du ñu am lu ñu teg ci table ji, du justice sociale, du infrastructure, du dara. Parce que un projet boo ko bëggee concevoir, bëgg ko lancer, bëgg ko adjuger, bëgg ko réaliser, bëgg ko inaugurer fii ak fii ak 3 ans dafay bu ñu xefee rek c'est trop tard.
Dama yaakaar ne Man nag
Là bu ñu xefee rek, on n'est plus dans les délais, on est hors délai pour mën a am bilan 2029.
Man dama yaakaar ne Diomaye dafa waxtaan ak Macky, gëmloo ko dafay toog ci nguur gi pour affaire bi apaiser wu, mu delloowaat ko nguur gi, parce que bu fi toogee ba élection 2029 te attewul dee yi, lan la Pastef war a campagne ci biir réew mi? Même bu Diomaye bëggatul, mi ngi pousser Ousmane Sonko à une erreur, mooy que ne bu ñu attewul booy yi, campagne bi ci biir dëkk bi, lan lañ war a wax nit ñi ginnaaw bañ ñu laajee assemblée? Diomaye laajul, Diomaye laajul. Bu dee élection présidentielle, Ousmane Sonko moo ko campagnal. Bu dee député yi, Ousmane Sonko moo ko jox majorité. Kon Diomaye lan la am lu muy perte lu dul ne Macky damaa bëgg a ñam rek joxaat la nguur gi? Nu mu ko koy joxaate? Fexe ba li Ousmane dige woon du ko def. Bu ko defut, nan la Ousmane di daagoo ci nit ñi? Lan la ñuy digaat? Xam nga mi ngi fi, waaye dafa mel ni newu fi. Su bëggee remaniement du am, su bëggee ñu àtte duñu àtte, su bëggee ñu àtte ko duñ ko àtte. Léegi bu waree campagne, lan lay campagne? Man daal, man mu ngi noonu daal, doy na war.
Waaw, loolu moom mooy li am. De toute façon lépp daal nga ci loxo Jomaay, moom moo war a létti askan wi wala mu firi leen. La ma waxoon démb rek, kenn ku ci nekk ak sa responsabilité. Te exécutif bi su bloqué, législatif bi dafa am rôle pour venir au secours du blocage de l'exécutif. Député yi dañu am rôle boo xam ne ñoom dañ ko war a jouer, mooy fexe ba institution yi dox, fexe ba lépp di dox. Actuellement, le gouvernement ne fonctionne pas, le gouvernement ne marche pas, parce que premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement bi amul pouvoir, mënut a jël décret, mënut a wàcce gouvernement, mënut a dàq benn ministre. Xam na nag liy soox, sàmm la bu ñu jox ay jur, mu jiite sàmm bi, mais amul yat, amul xaj bu mën a xaj ji sàmm gi.
Jur gi moom Ousmane Sonko dañ koo jiital ba noppi nag joxuñu ko benn jëmtukaay ngir li mu jiite mu mën koo xàjji, mën caa seen, mën a def, mën a dindi. Amul benn outil pour mën a soppi gouvernement bi, rocc yenn ministres yi ak yenn DG yi. Jomaay moo mën a jël décret pour wàcce leen te def ko. Jomaay kot fu réew mi toll tey Jomaay léegi nag ne woon na dafa bëgg dooleel Ousmane Sonko, wax na ko fi, waaye nee na leen Jomaay li muy wax dafa war a fexe ba mu méngoog li muy def. Dooleel Ousmane Sonko, jox ko ay doole, laajul ay modifier constitution bi, laajul dara, ndax constitution bi ci boppam daf ne président de la république yoon may na ko mu jël ci ay dooleem, ay sañ-sañam, jox ko premier ministre.
Loolu aken moom moo ko fi wax.
Waaw, mais ba mu ko waxee ba léegi defu ko laa ne, mais mën na ko def su ko neexoon tey bii may wax ni ci live mi ni mu jël décret ne ci domaine bii ak domaine bii ak domaine bii nga xam ne man rek maa ci sañ a jël décret, jox naa premier ministre sañ-sañ mu ciy jël dogal, di ci jël ay décret. Le premier ministre peut signer des décrets yoo xam ne président moo ko koy jox. Kon te loolu Diomaye joxagu ko premier ministre ba léegi, joxagu ko ko.
Waa léegi loolu Diomaye ni mu taxawee ci diggi télé ak Maïmouna Ndour Faye ne au nom de quoi ba population bi duñu teg pression justice, au nom de quoi population bi mënuñoo teg Diomaye pression ba lu mu wax mu gëm ko, mel ni Macky mi fi ne woon du ma.
Li may wax daal mooy lu leer la, li ma maa ngi koy baamtuwaat, bëgg ngeen comprendre li may wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yor cëggalu guyam, doole ji war a dindi ak def moom kese moo ko yor, Ousmane Sonko yoru ko, te donte Ousmane Sonko la jiital dénk ko gouvernement bi. Taxaw na fii ne dafa bëgg premier ministre bu am doole, daf ko bëgg a jox ay sañ-sañ yoo xam ne dina ko mën a tax mu liggéey. Ousmane Sonko nee na amul doole, mënut a liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey wala ñu jox ko mu liggéey, wax na ko. Loolu Ousmane Sonko di sàkku ci Diomaye, Diomaye ne dina ko ko jox, Diomaye joxagu ko ba léegi. Maa ngi koy baamtu, bëgg ngeen xam ko. Waaye te Diomaye li mu ko war a jox mi ngi ci loxoom, moom am na ko, mën na ko, te lenn dong la laaj moo yéene ak jëf. Est-ce que Diomaye yéene na Ousmane Sonko loolu jox ko doole? Est-ce que bëgg na koo jëf? Loolu mooy laaj bi. Waaye yooni charte réew mi nga xam ne mooy constitution bi di charte réew mi, fàggu na ci biir charte boobu yoon woo xam ne jox na ko ki jiite réew mi, ne ko saa su la soobee mën ngaa jël ci say sañ-sañ, say dogal, doole yow Diomaye nga jukki ci jox sa premier ministre muy dogal. Lii may wax nii, su neexoon tey Diomaye ci guddi gi léegi balaa live bi pare mu jël ci ay dogalam, ay prérogatives constitutionnelles, ay décret yu muy jox Ousmane Sonko ci wàllu mbay mi, ci wàllu gouvernement bi, ci wàllu directeur yi, ci wàllu nomination yi. May naa la nga nommé ministre, may naa la nga dàq ministre, may naa la nga nommé DG, may naa la nga dàq DG, may naa la lii, may naa la lii, nga jël ci ay décret. Le président peut donner des pouvoirs décrétal au premier ministre. Constitution bi ko wax, mais Diomaye defu ko.
Je veux des ministres super forts.
Waaw, mais loolu lu mu wax la, mais jëf ji
labar labari ci biir ndox mi.
Mais jëfu ko. Kon lii mooy li nga xam ne mbokk yi moom la ne woon tey dinaa ko indi, muy ñaari sujet yooyu, benn bi mairie Dakar, beneen bi mooy waxi El Malick jooju. Ñu bañ ko guddal parce que xam naa du ñàkk ñu ko mën a reprendre, suñ ko mënee télécharger aussi dagg ko ñu partager ko. Ma ne woon danaa ko indi tey ñu waxtaane ko, xam naa ne am na foo xam ne guddi na fa. Ñun fi ñu nekk nii guddeegul, jiji yow xam naa fi nga nekk guddi na. Moo tax ma ne woon nañ ko gàttal mu bañ a gudd ci ñenn ñi, waaye ñu wax ne ñu veiller, ñu xool, ñu bañ a taxaw, ñu bañ a seetaan, taxaw temm ba bukki yi nga xam ne ñoo sàngoo deru bëy ñu ràññee leen, xàmmee leen, jël suñu caméra yi teg leen ko ba la ñu bëgg du antu, te incha allahu rabbi loolu du am. Kon nañu taxaw àndandoo ñun ñëpp, fexe ba Diomaye mi nga xam ne moom la ñu fal président jox ko doole yëpp, te mu ne woon da caa bëgg a jukki jox Ousmane Sonko, amul lenn lu ko teree def loolu. Su ko neexoon léegi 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 ni mu def ko décret, signature képp la, mu ne Ousmane ci fànn bii ak bii ak bii ak bii charte réew mi moo jox man Diomaye, man kott maa ci mën a dogal. Waaye charte réew boobu wax loolu tamit moo ne ma su ma neexee man Diomaye mi ci mën a dogal, ma jukki ci jox ci ku ma neex muy dogal, muy jël ay décret. Te Ousmane mënut a jël benn décret lu dul Diomaye moo koy jox ndigal, sàkk may ko sañ-sañ bi mu jël ay décret, mën a nommer ay ministre leen wàcce, mën a nommer ay directeur leen wàcce, mën a jël ay dogal yu bare bare yoo xam ne décret moo koy jël. Te Ousmane mënut a jël décret, te Diomaye mën na ko jox décret te defagu ko. Loolu daal laa bëgg ngeen xam ko. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccu, waaye di leen ñaanal donc ñu fanaan jàmm ñi nekk ci guddi, di leen jox daje fan yi incha allahu rabbi. Su ko laajee rek ñu dem dasewaat fii, def na woon fa woon, ndax lépp loo xam ne def nga ko mu jik ko doo ko bàyyi.
Lii lañ def ba fal Jomaay ci ndigalu Ousmane Sonko, lii lañ def ba jox Ousmane Sonko majorité. Kon lii duñu ko bàyyi. Taxaw temm te xam ne ñi ëpp ci suñuy noon nekkatuñu kulunaay, ndax kulunaay ñoom kenn ku ci nekk yaa nga sa dossier justice ci alal joo luubal joo xam ne yaa ngay sangoo ko takk ay ndomba ak xool ku la mën a jàppale. Ñoom loolu lañ tal, ñoom taluñu opposition. Opposition bi ñu am mooy bi gën a garaaw, mooy opposition bi nekk ci sa biir ba noppi di ko nëbb. Waaye opposition bi nga jàkkaar loolu mu ne la yow man sa opposant la, kooku garaawul, ndax xam nga sa noon, xàmmee nga ko. Waaye noon bi garaaw mooy noon bi nga ràññeewul, noon bi na moog yow a ànd nekk ci sa biir di la siiñ. Te waykat ba def ne bëñ boo gis muy siiñ, xamal na deret a ko lal, deret moo lal bëñ. Kon yeewu leen te ngeen ximmaliku. Di leen ñaanal donc fanaanu jàmm, di leen jox daje yéen ñëpp fan yi incha allah. Jiji maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di wax na kon fi lañ koy
Bala ngay dem, man tamit ni nga tàggooyee noonu lay tàggooyee de, bu fi tàggoo te tëjuma de. Voilà, di la wax yow tamit problème nga ci gars yi, mooy sa noos gi tamit ak bëgg dund gi bari na trop. Distance su live fi ngay def neexul gaañi, dama la koy àggale àgge que ni ngay dundee ñëpp bëgg nañ dunde noonu. Parfois booy dund sax nga denc tuuti xeex ak sa nafsu pour ñi nga xam ne amuñu njëgu yéeg avion ak wàcc ak dem ci buntu piscine yi di taxawaaloog ci géej yi ak hôtel yi. Loolu am nañu ko amut. Ñu ngi ñaan tamit, nee nañ ma jaare nañ ko ci man ne ma ñaan la loolu boo ko mënee wàññi, bàyyil ñi nga xam ne amuñu njëgu hôtel ak njëgu dem piscine. Su ko defee live yi nga mën ko di yokk, gën leen a jox jot bi nga leen joto joxoon. Loolu ñu ngi la koy ñaan. Est-ce que dégg nga ma?
Baax na, dégg naa la bu baax a baax.
Voilà. Am na ñu la fi gis nag, nee nañ autant ci temps xeex bi da nga xawoon a jeex, mais nii dañoo gis nga soqalikuwaat, te loolu jaaduwut. Te man ni ma woowee woon ba léegi noonu laa woowee.
C'est normal. C'est normal.
Ñu ngi may laaj sax ndax voilà. Loolu loo war a liggéey la tamit pour génn ci loolu. Muy benn.
Lu ñu wax rek c'est normal.
Waxaat sénégalais yi, boo xasee boo wax benn yoon rek bàyyi ba ma yeggali. Voilà, ñaareel ba mooy sénégalais yi, yéen tamit ñu leen di ñaan ni ngeen ñuy ñaane ñuy wax noonu lañ leen di ñaane ngeen di jéem a comprendre tamit, di gëstu ji tey jël temps di xool tey bañ a gaaw a fàtte. Muy benn. Ñuy ñaanaat tamit Jomaay, Ousmane nëbbatuwul, làquwul, lu mu war a wax da koy wax mu leer. Donc ñun tamit bëgg nañ ngeen leer trop ci li ngeen di wax. El Malick, bëgg nañ ngeen leer ci li ngeen di wax. Loolu ñu ngi leen koy ñaan. Bu leen fàtte ne nag ñi fi nekkoon jox leen li ngeen yor, mënu leen a xoggalaku ba gën ñu ñun ñi nga xam ne ñoo doon cotiser suñu xaalis jox leen, jox leen deret, jox leen ay cër, jox leen lépp ak confiance. Kon tiit gi ngeen nekkee ak siis gi nekk seen biir ak xeex bu sew bi ngeen di def seen biir, baleen ko. Amu ci kenn ci yéen koo xam ne am nga darajay koñ bi nga dëkk ñëpp ànd ak yow. Kenn moo indi daraja yi ñëpp. Ba ci Jomaay président de la république na xam ne waa Njagañaay wóol, waa Njagañaaw wóoluwuñ ko, parce que bi mu fa tegee dara gañewut. Kon bu amee kóolute guñ koy wóolu, Ousmane a tax. Nañu delloowaat César ce qui appartient à César. Gis naa ko nag muy entraîné, mbagg yaa ngi xaw a jóg, xaw ma ndax kudd yu mu téye ay dossier lay wut wala déet. Loolu ñu ngi leen di ñaan na ngeen teg loolu ci suuf te ngeen def li ngeen war a def. Jomaay, yaa fi taxawoon nga dige te day dugg ci histoire. Yaa ne woon tu veux un ministre super fort, des ministres super forts. Ousmane da nga bëgg mu am doole joo xam ne da nga ko yéene woon siège bi nga xeex ci ay at. Kon ba tey yéene googu mu ngi ci yow. Bu nekkee ci yow nag yemul ci làmmiñ kese, dafa nekk ci jëf, ci jëf. Voilà, loolu laa ne woon moom laay tàggoo. Doomam ji ñëw na, wóolu doomam la nag ma yëgal loolu sa président. Voilà, foofu laa yem. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen remercier ci tapotage yi, di leen remercier ci partage yi, te xam ne yéen tamit ñun ay waxkat lañ, waaye yéen a ñu ëpp doole ci page yeeg compte yi, parce que ñaari kaw-kaw ñoo dugg ci réseaux sociaux bi. Xaw ma ci lu bari, waaye dama cee tane gànjool gànjool bii maa ko ci tane. Kon bu ngeen ko dul partager rek xamu ci.
Nee na dafa am citizen dafa bëgg a wax vite fait, xaw ma bon citizen xaw ma, mais mën nga ko gérer jiji. Man ma damay jeesal sama jàpp nii pour julli. Boo mënee jël citizen rek après ñu tëj quoi.
Léegi yow da ngay wuti, da nga am dund fii di wuti àjjana, man nga bàyyi ma fi may lijjanti surtout mbelelaan.
Non, dañu waroon tëj, mais comme citizen nee na moom dafa bëgg a gis naa am na ko ne ma dafa bëgg a wax. Bon, ma jàpp ne peut-être c'est important, mais man dama waroon tëj pour dem jàppi pour julli, mais ma ne naa la ko bàyyee. Xam nga yow moom bàyyi faal nga, ma ne naa la bàyyee citizen.
Yaa ngi yàq sama der de.
Ah, doo Baye Fall.
Yow akan, yow bu ma deewoon sa kanam, loo may seedeel?
Loo bëgg ma seedeel la?
Ah, lan nga may seedeel? Dama la ko laaj. Yaa li doon sama yaay ngi.
Li ma xam ci yow dong lay seedeel. Loo bëgg ma seedeel? Da ngaa bëgg ma waxal lu amul.
Ah.
Doo Baye Fall.
Bëgg am nag.
Doo Baye Fall. Ah, man de maa ngi bëgg a jombi nag. Doo Baye Fall. Ah.
Yow de sama ndew yàlla ba fa taxaw kon man maa ngi doon ne yaa ma nar a jullee.
Bu ma lay da ngaa bëgg ma jiim la julli di la wax lu amul, di la waxal lu amul.
Waaw, d'accord. D'accord, du yéen a ngi ciy dégg.
Baye Fall wala doo Baye Fall?
Du yéen a ngi ciy dégg.
Dama lay laaj, tontu ma.
Du yéen a ngi ciy dégg.
Doo ma tontu de, xam nga doo ma tontu.
Waaw, baax na. Waaw, baax na.
Jël citizen.
Jël leen. Waa demal.
Jël Citizen alors, mais citizen na def demande. Non, bul dem de ji, yow laa fi bàyyi parce que il faut ma jàpp. Xaaral, citizen dama ko gisul quoi. Géral ma citizen rek après.